Gars yi, tapote leen. Dégg nga, dégg nga, nee na dafa dem ci place Mame Ndiaye Savon ngir dooleel Mame Ndiaye Savon. Mais kay wax dëgg Yàlla nag, ah, ñaari nit bu ñuy xeex moom, boo mënta atte nga tëddee njaaxaanaay nga maandu ci, nga mën cee maandu nga mbaaco nga wax dëgg Yàlla. Mais lii doo ci amee bës nag, doo ci amee bës de. Li ngeen bëgg a def nii, maanaam ñu seetaan leen ci pour ngeen def seen benn coalition xeex Maman Vulgaire, loolu nag du leen ci seetaan. Te fi mu toll nii loolu lañ def de, fay nañ influenceurs yi pour ñuy xeex ki nga xamante ne mooy Maman Vulgaire. Man contacté nan ma, mais man awma ñaari façon, man benn façon laa. Ciment laa, benn yoon lay tooy. Dugguma seen gem tey, dugguma seen gem suba. Man dëgg rek. Lii ngeen def Maman Vulgaire ak bëgg ko def dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Di ko yóbbu police, di ko tardeel ci lu ay ñàkk fayda, ci lu ñàkk fayda loo xam te ne moom yëgul tinul. Yéen kay bu ngeen amee ku ngeen wax kay, aw awaa nga woon, aw sa ngeen woon, yow yaa ngi woon Dubaay, aw sa ngi Dubaay kay, doo dem nga lijjanti kook moom. Mais nga nekk ba ñëw Sénégal dugal sa plainte. Démb la dugal plainte bi de, 18 heures démb la dugal plainte bi, 18 heures démb la dugal plainte bi. Billahi, 18 heures la dugal plainte bi, mi ngi nii. Miss Ndiaye, Miss dëkkee jéggalu, bañ a tooñ moo ko gën. Yow appel vidéo nga war a bàyyi, mag nga, bàyyil appel vidéo kay wax dëgg Yàlla, ak envoyé te vidéo ba yii di la ci fekk ñu naan miss laak du miss ak yu kenn xamul. Yow mag nga, looy dox di appel vidéo? Yaa tooñ sa bopp. Yow as bi nga toll say audio sax warta génn, waxantuma ak ñu naan am na vidéo amul vidéo. Man nga vidéo bi seetaanaguma ko. Pour ñi ko seetaan, bu dee am na, ah, ngeen wan ma vidéo bi ma xool. Waaw, xam naa ne du ma ko xool noonu sax, dama koy xool catal ko nii rek, mais man ci preuve laay dox, parce que ban dalay wax vidéo ba léegi man gisaguma vidéo. Am na ñu naan am na, mais man gisaguma ko. Sama numéro téléphone kay mi ngi fi. Sénégalais yi bu ma bëggee jot xam nañ fi may jotee kay. Ah, nan ma ko envoyé ma xool. Man su ma xoolee dinaa taxaw fii ne dëgg la, mais gisuma vidéo. Mais maire bi ci boppam na bàyyi appel vidéo, bàyyil WhatsApp bi maire guddi, WhatsApp bu guddi bi ngay bàyyi maire moo gën di fay ay influenceur pour ñu lay défendre ak di tooñ ay doomu jàmbur. Nan ko bàyyi, loolu mooy dëgg. Li nga def amul sens. Xale bu ndaw buy liggéey di daan dooleem, nga fexe ko ba porter ko plainte, neexal ay policier pour ñu jël si ko. Heureusement mu teel a dem, ah, ñu téye ay téléphone am di xool ba xam ndax Maman Vulgaire est-ce que dafay jokkoo ak Awas wala jokkoo ak Awus. Mais Maman Vulgaire am na droit jokkoo ak Awus bu ko neexee, yoon terewu ko. Jokkoo ak Awus du délit, bu ko neexee day jokkoo ak Awus, ku ko neex lay jokkool, loolu yoonu kenn nekku ci. Mère, sa doom dafa dem Finlande, loolu mbiru suñu boroom la, Yàlla la neexoon mu may ko, jiital ko. Dem ba yàgg sénégalais yi bégguñ ci moom, sénégalais yépp xam ne Maam Ndiaye mii doomeraam la, du nit ku baax. Sénégalais yi ko gisal seen bopp xam ne kii dafa soxor, dafa bon, yéenewul kenn jàmm. Employé bu mu am, buñ la commencé seetaan di la commencé gis, Maam Ndiaye indil la problème, dàq la. Ulita la ko njëkk a def. Xoolal Ulita da doon ànd ak Maam Ndiaye Savon, jekk bay bëgg a dee, belli rafet, mel nu ko neex, sénégalais yépp di ko seetaan, clients yi bëri bay bëgg a dee, Maam Ndiaye téye réew mi. Ulita bokk na ci liy gën a yëkkati Maam Ndiaye Savon, mais maam purux la, du gor, du fàttaliku démb. Loolu mooy problème bi. Purux la. Bu fekkoon ne du purux, du abandonné jëkkëram ji.
Du abandonné jëkkëram ji monsieur Faye. Monsieur Faye nit ku baax la, amul lu mu defalul maam. Xaalisam lu ne jox na ko, ay prêt banque lu ne jox na ko, te maam fayul xaalis boobu. Te yéen da ngeen a dégg monsieur Faye wax, da ngeen a dégg yaayu Maam Ndiaye Savon wax. Et pourtant xaalis la, banque la, ña ngi koy, monsieur Faye ma ngi koy fay, muy neex ma ngi koy fay, muy naqari ma ngi koy fay, parce que dañu am njaboot. Te déggoo leen ko mu wax benn yoon. Kon damaa jàpp ne kon loolu mooy dëgg. Bu fekkee ne maam dafa nekk fii naan day may ak day nangam, na dem fay ay borom, loolu mooy dëgg. Mais lii ngeen bëgg a def doomu jàmbur dafa ñaaw. Oulita mel nu ko neex, Sénégal yi bëgg ko. Dem na ba kuy jënd place Maam Ndiaye Savon sax da ngay préférer Oulita jaay la. Bu nekkee ci live bi sax day gën a neex. Oulita téye ko jongama di belli ba pare am forme rafet jekk, macha Allah, ñàkkut forme. Oulita ñàkkut forme, yorul forme si ndax dafa belli jekk jongoma mel nu ko neex. Xam ngeen li ma leen wax, xam ngeen li ma leen wax de. Oulita yorul forme si ndax jigéen bu jekk la, rafet, mel nu ko neex. Maam teg ko bët, tàppaas ko xuloo, joteeg moom, dàq ko. Soo ko jël ko di ko défendre, Adamo di ko défendre, Maam Ndiaye jaar ci suuf graissé Adamo, graissé Soko, ñu ëlbatiku ba balancé Oulita, saaga ndeyam, wàcce ko, Oulita fay. Lii lañ bëgg a def Maman Vulgaire. Fii nañ bëgg a jaar ak Maman Vulgaire pour sénégalais yi may seetaan ak di ma déglu, pour bu ngeen soutenirul Maman Vulgaire, di dem ci live am, di ko jàppale, di jënd ci ay bagaasam, di ko dooleel, dañ ko bëgg a yóbbu fi nu yóbbu Oulita. Maam bëggul nit ku baax, dof la bëgg, genre nogoy karaay la bëgg. Maam genre nogoy karaay la bëgg, genre dof bu dul avancé, nga xam ne day jekki-jekki nga may ko benn 200 000 ci live bi, Sénégalais yépp xam ne maam may na 200 000 nogoy kara, ketal na ko 500 000 wala 1 million, ñëpp ne maam dafa baax, mi ngi koy jàppale, xam ne ne nogoy du avancé. Maam ci ñooñu la mën. Ak commencé ak genre Sall Mbaye gi, géwél bu ndaw, moom 2000 ak 3000 loo ko jox garaawul, moom xuloom xuloom du gedd. Waaw, Sall moom géwél bu ndaw bi, géwél bu ndaw bi moom xuloom xuloom du gedd, saagal ndeyam, traité ko du lu ne wa lu ne wax ko ko, du gedd, du découragé. Waaw, moom xam naa xeetu kiyam dëgëram moom man jaaxal na ma, dara safu ko, dara safu ko moom. Fi muy jaar ak Maam Ndiaye Savon yépp, bu teyee ñu cottante, suba ñu juboo, ginnaaw suba ñu cottante waat ba nga ne ñii moom saye ñu àndaat, ñoo yem. Waaw, seetlu leen baax li ma leen wax. Maam kan lay àndal temps yi? Da ngeen a gis maam di ànd ak ku góore? Du ànd ak ku góore. Maam ci boppam moo bëgg jataay góor jigéen. Luñ la jiiñ yow la, Maam Ndiaye Savon, luñ la jiiñ rek yow la. Te nag toj lee goo de maam, yow feeñ lee goo. Am na loo xam te ne buñ ko waxee dañuy jàpp ne dañuy yàq der, mais toj lee goo, feeñ lee goo, dangay waaj a feeñ le nag. Gis nga lii la dal temps yii, dangay waaj a toj le. Lu leer laa la wax. Lii nga dal, lii la dal nii, dangay waaj a toj le. Te xolal munoo ci tus. Sëriñoo sëriñ dañuy lekk sa xaalis, dërëm munoo ko ci. Day leer. Yow li nga nekkee day leer, àdduna yëpp dañ koy xam. Yow ay góor jigéen rek ñoo lay fréquenté, ay góor jigéen rek ngay toogal. Boo xewlee ñoom la, màggal ñoom la, gàmmu Kazu Rajab ñoom la. Moo tax sa dara du avancé. Xoolal Kazu Rajab defatoo ko, te tànki sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Yow heure bii Kazu Rajab bi dafa waroon di gën di yaatu. Chaque année ñu koy séentu fu kawe, muy gën a yaatu. Mais fi mu toll nii, boo demee fi mu toll nii ba defatoo ko, borom màggal gi moo jël ay bagaasam, moo yëlbu. Déggoo ma de. Léegi nag li ciy topp mi ngi ñëw, xaaral tuuti, li ciy topp mi ngi ñëw. Maam, li ciy topp mi ngi ñëw. Du sa yaay mi ngi ci appel WhatsApp yi, appel vidéo yi, nee na du bàyyi appel vidéo yi ba xale yi ndaw yi di ko cott cottee ci internet bi. Gisu ko leen dara. Dem leen, dem leen rek, gisu ko leen dara. Yow en tant que jaaykat manqué woo dara maam. Chaque jour ñuy saaga sa ndey ci réseau yi, mais yow yaa ko def parce que yéen a woon nit ñi jàmm. Da ngay fay ay influenceurs ñuy yàq viwu doomu ay nit, da ngay fay ay influenceurs ñuy saaga nit. Xool leen Rox su tey, lu mu waxul maman vulgaire, ah, da ko fàtte. Teg ko fan ci kuy liggéey, xale bu ndaw am jom, am fulla, am fayda. Yow Roxu, ah, xoolal, xaaral, ana mu sax mi ngi nii. Yow alalu ñag bi nga, Rox, Rox, yow alalu ñag bi nga. Déggoo ma de, mi ngi nii. Yow alalu ñag bi nga. Lii mooy dagg sa xol. Jeeg ji di sëy, nekk seen néegu sëy, di boyal, di teg ànd bi cuuraay, di yéeg ci avion yi, di dem ak dikk, di faj bu mu gàcce yi. Faatu faatu yi nekk Europe, nekk Allemagne, nekk France, nekk Espagne, di faj bu mu gàcce yi. Waxuma la sax nin yoree seen kër, jënd seen oto teg gaare ca garage ba. Bu màggal Tuubaa jotee ñu teral ay doomu aadama, gàmm noonu, di yéeg ci vol yi di wàcc. Li ay dagg sa xol. 15 at nga toog Allemagne, 15 at, 15 ans, dem nga ba sa lëf li sénégalais yi dañ ko abandonné. Léegi ñag yi la, ñag yi tubaab yi jël nañ seen wàll, naar yi jël nañ seen wàll, ñag yi jël nañ seen wàll. Léegi nga xawma ci loo ne, xawma giwin nga, xawma loo ne. Mais liy dagg sa xol ba di ngay saaga gor ñi, di leen duulal ngir wéef gin lay wéef, Rox alku nga. Li ci gën a metti nag mooy bu doon dafa yem ci yow ñu ne waaw d'accord, mais problème bi mooy danga alku, alku la alkuwaale sa giir. Yow sa giir, sa giir fa mu jóge ci sa ndey fa la yem, fa la deewee, yaa ko rey. Yow sa giiru ndey yow yaa ko rey. Léegi beneen giir gu bon nga indi fi mu toll nii, ndax sa doom bu jigéen wutal nga ko way woo xam ne du fay mukk. Kan moo koy takk? Duulkat international, saagakatu ndey, jigéen buy saaga ndey ci internet bi, kan mooy takk doomam? Sénégalais yi. Rox bu fekkoon sax du duulkat di saaga ndey ci internet bi, kan mooy takk doomam? Sénégalais yi nan waxante dëgg. Li may wax moo ko gën a xam à sa conscience. Rox, li may wax yaa ko gën a xam bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne benn sénégalais du takk sa doom. Kon rey nga sa doom, rey nga sa doom psychologiquement, rey nga sa doom mentalement, amel nga ko àq boo xamante ni nii doo ko fay ci àdduna, munoo ko defar, munoo ko réparer ci àdduna, ndax ndey dafa foor ci doom. Bu ñuy takk ndey na ñuy takk, bu ndey ja baaxee rek lépp baax. Boroom xam-xam yee ko wax de, dan ne boo gisee xale bu jigéen mu nekk ca barabu fawukaay ba, sol lu bon, ah, di wax wax ju bon, nga dem këram gis yaay yiiw baax, boroom xam-xam nee na takkal, boo takkee am soxna, ndax doom yàgg-yàgg ndey ja. Nga gis xale bu jigéen boo xam ne day muuru di julli ibaadu normal, nga gi dem këram gis ndey ja sàllaaw, boroom xam-xam nee neen bàyyil, yàgg-yàgg ndey ja rek.
Doom ja ndey ja dafa for, dafa for meññeen moo for, meññeen moo for. Rox, yow caga nga. Maman Vulgaire du caga, du ngeen niveau level yi moo dul benn. Rox, yow caga nga. Rox, yow saagakatu ndey nga. Maman Vulgaire liggéeykat la, ay millions lay téye, mu lew ko doom, mu yëg ci avion yi di wàcce ay bagaasam di ñëw, yor ci këram di gérer, di juga ka daanu, Yàlla barkeel ko. Yow dëmm nga, caga ngay. Rox, yow international, yow nëbboo ko, mi ngi nii. Loolu bañoo ko, tur boobu bañoo ko, turu caga yow bañoo ko. Yow international nga bu mag, doo bu ndaw. Xam nga li la wax, yow da nga mën a xas kenn. Maman Vulgaire a gën a gën sa ndey aller retour laa wax. Yow xam nga loolu. Maman Vulgaire a gën sa ndey aller retour. Maman Vulgaire mi ngay wax xamut ñàkk, xamut dallu ñàkk, xamu ko, lijjantiwu ko. Sénégalais la, jëkkëru sénégalais la am, xamu ko. Yow caga nga, munoo ñëw Sénégal, looloo la metti. Bërk démb boo njaay la la aji maas plainte, keneen plainte la, ñeneen plainte la, munuloo ñëw Sénégal te amoo loo ñëwee Sénégal. Yow buñ doon maye billet avion gratuit doo ñibbisi. Gratuite Rox du ñëw, gratuite laax du ñëw, parce que bu ñëwee lu muy indi sërite 15 at nga nekk ko Allemagne, sa bopp feesut. Xanaa normalement bu dee yow caga international sax, sa bopp war na fees, li ngay liggéey nga am dara sax. Man caga ji ma xam sax dañuy am dara, réaliser, denc, di voyager, di dem ak a ñëw. Mais caga boo xam te ne yow gerefa sax dañ la koy may, gerefa sax yow Rox dañ la koy may. Buñ la dugalul transfert doo xappi. Boo banqué di saaga ay ndey, di taf ay gor ñu baax. Loolu laa mënta comprendre. Maam Ndiaye Savon, génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne di fay ay influenceur ñuy saaga sa moroomu jigéen ngir lan? Buzz. Ndax Maman Vulgaire moo tee buzz bi, lii rek moo tax nga iñaanee ko, soxoree ko. Mais nga c'est normal, caga caga rek lay àndal, caga caga rek lay fay, jikkoy caga rek nga yor. Waaw, ndax caga rek mooy doxe nii, mooy dem di fay ay influenceur ñuy yàq gor gu baax, di ko duulal. Yaag Maman Vulgaire du ngeen benn vision yi, yéen ñaar du ngeen benn. Maman dafa opté sëy ak liggéey. Maam, yow da nga opté farantu ak ànd ak góor jigéen ñeeg lesbiennes yi, giwin ñeeg ñooñu tappale xuloo. Yow yoon boobu nga jël, lii moo tax nga abandonné sa jëkkër monsieur Faye, ba pare bàyyil ko ay bor, nangu woo fay te monsieur Faye waxut, nekk gor, te sa yaay xam na ci dara te du ci wax parce que dëmm la. Moo tax mère bi, gis nga mère bi, lépp lu ko dal moo ko liggéey. Yaayu Maam Njaay Savon, lépp lu ko dal moo ko liggéey, ndax da ngeen a yàgg téye doomu jàmbur di ko misère loo, nga ànd ci dëgg ci te nga nekk jigéen te nekk yaay te am doom. Moo tax lu la dal rek yow la. Sa doom ju góor jooju xam nga ne mos du yor jabar, bu dee sadix rek du yor jabar. Moom góor a ko gënal nekk jigéen a ko gënal que moom di yor jigéen. Moom sadix nekk jigéen a ko gënal que yor ko yor moom. Moom bu dee moom ak moom rek du yor. Waaw, kon comme yéen nga noonu la, yéen moom naka jekk bu ngeen ko calculer ba xool ba ci biir rek di nga xam ne yéen moom, xam ne yéen naka jekk noo ci giir gu bon ngeen bokk. Giir gi ngeen bàyyeekoo du giir gu baax, du giir gu baax. Maam, yéen a mën a ànd nag, yéen ñii yéen a mën a ànd, yéen ak Rox alalu ñag bi. Kii mama naar mii alalu papa naar ñag bi la. Déggoo leen ma de, mama naar alalu papa naar ñag bi mi ngi, ñag baa ngi, ñag bi nag ponkal la de. Rox, xaw ma ndax fi mu toll nii am nga ponkal wala déet, mais kii moom ponkal la moom. Kii ma gis moom, xool leen ko bu baax waa ji, ah kii ma gis moom ponkal la moom. Rox, Rox, kii ponkal la de.
Kii kay lii la, kii kay da la doon use rek, nobu la. Ponkal mii nobu la, da doon jël wàllam rek, moo tax mu bala fi. Nobu la de, waaw, boobu nobu la de. Comme ñëpp, comme ni ko tëggkat ba defee ba ëmbal la, nga bàyyi fi sa doom ju jigéen, naar yi def ko, ah, ba ca tubaab bi, ba ca ñag yi def ko, noonu la demee rek. Moom daa ñëw it dofut du seer, mu xam ne bii moom yéeg wàcc la, mu yéeg dem yoonam jàll. Waaw, nooy noonu la, nooy neex nga di coow li làmmiñ bee rëy, mais moom Rox moom amul problème moom. Waaw, moom bu ngeen di dugg ci néeg muy aj tànk yi. Waaw, très moom kay moom xanaa mu bañ a dugg, mais buy ngeen di ànd ci néeg bi muy aj tànk yi ba ca kaw, xàll la normal. Waaw, moom caga la moom, origine moom nëbbatuwul, da koy wax moom, da koy wax moom nëbbatuwul moom. Waaw, naan sàngaraam lay def, mandi ay mandeem, taal laay fam, teg ne caméra bi du ko xool, wut gor gu baax di ko attaqué, di ko saaga ndey. Caga ju mel ni Maam Ndiaye Savon ñëw di ko fay, di ko graissé. Mais maam, gëmal Yàlla de. Yàlla fi mu toll nii moo xar xolu jaam ñi, dugal ci Mama Vulgaire. Mama Vulgaire saf na ci xolu sénégalais yi ba pare. Loolu moom beneen affaire la. Yow kay lijjantil sa bopp, lijjantil sa bopp, mais mënutoo wax ba sénégalais yi bañ Mama Vulgaire. Xanaa Yàlla ànd ci, tabaaraka wa taala, azza wa jalla. Mais lii ma gis mayu Yàlla la, mayu Yàlla la de. Lii mayu Yàlla la. Dafa am loo xamante ne nii Yàlla moo koy def ci jaamam, kenn mënu ci dara. Ablaye Wade ngi nii, nekkatul président Sénégal de, mais bu ne woon cëpp wàcc ak dëkk bu mu mën a wàcc, sénégalais yi topp ko, kenn mënu ci dara. Yàlla mooy maye. Waaw, Ousmane Sonko ngi nii, bu génnoon tey sénégalais yi topp ko, bayre la, Yàllaa koy maye. Youssou Ndour noonu, El Hadj Diouf noonu, Wally Ballago Seck tamit noonu, bayre la, Yàlla moo koy def. Maam Ndiaye Savon, boo mësaan a génn sénégalais yi topp la, yow na ñuy déglu. Bayre boobu nag Yàlla defal la. Waay waay waay, maam, gëmal Yàlla nag, may na ko, may na ci Mama Vulgaire. Te Mama Vulgaire bayre bii mu téye du ko sànni, ndax mama dafa yeewu. Mama du yow, mama reewut ba mel ni yow. Yow yaa ko waxal sa bopp nag démb, yow yaa toog di live nee nga mama daal yar na la fi mu toll nii, duma na laa duma ba nga taxaw di jéggalu. Yaa ko wax démb bi ngay live, yow yaa ko wax maam, nga ne léegi yaru nga. Comme da nga reewoon nag yor ko ba mu wadd, xale bu yaru for ko, gëwma mu bàyyi ko. Mama Vulgaire lii mu yor du ko bàyyi. Sénégalais yi dañ koy gën a bëgg, di ko gën a safoo, di ko gën a jàppale. Dana live muy gën a neex, sénégalais yi di gën a jënd en direct, di gën a abonné. Maay wax ak yow, lii mayu Yàlla la. Man du ma xeex ah lu Yàlla teg, du ma ko def. Lu Yàlla teg, Mara di peuple du ko xeex ci àdduna. Du ma def loolu tey, du ma def loolu suba, du ma ko def de. Dafa am fu ma ci yem, ndax xam naa ne lii la Yàlla bëgg. Te guddi yii ñu toll, Yàlla moom la jiital. Mais tous du xew. Yaa ngi fay ay policier ngir ñu sànq Mama Vulgaire. Yow daal maanaam bàyyi woo dara, yaa ngi mystique, yaa ngi ci lépp, maanaam lépp loo xam pour def ko pour fay mama, yaa ngi koy def. Ya bëgg nga koo tëj kaso, yaa ngi fay ay nit ñuy saaga ndeyam, di yàq deram, di ko tuumaal. Ba pare tamit yaa ngi lu ne, maanaam loo xalaat rek fi mu toll ci lu bon mi ngi ko koy yàq, di dem ci sëriñ, di ko yóbbu ci sëriñ, lu ne mi ngi koy def, lu ne mi ngi koy def, mais dara mënoo ko ci maam. Bu yeboo nga noppalu, bii du yooyu. Maam, li ma la wax kenn du ko dindi. Nee naa nga def audition si sa jëmm. Xam nga audition bi kañ nga koy def? Bis bi Eva édition wàccee, Eva Séduction wàccee liggéey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko, barke Alxuraan, mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fay fekk. Dama ne depuis bis boobu ba léegi maam, da nga commencé dugg ci ay bêtises, da nga commencé dugg ci ay problème. Depuis boobu ba léegi da nga commencé yàqule gauche ak droite.
Defal audition nag, lan la? Ndax yow da nga impliqué wu ci affaire Eva Séduction bi wala coïncidence la? Maanaam defal audition boobu. Man nag sénégalais yi, dama poser question rek, waxuma de, tuumaaluma kenn, dama poser question. Li ma wax nii mën naa ci jaaraat ngeen enregistré. Dama poser question, dama ne Mame Ndiaye Savon, defal audition sa bopp depuis Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, mboolem ñu fa fekk ak ñu ko fay fekk. Ba mu wàccee liggéey ba léegi, da nga commencé nekk ci ay jafe-jafe yu tar, nekkoo sax yu ci yu ndaw. Ma ne audition ba boo ko defee, nga xool ba xam ndax yow da nga laale ci Eva wala laale woo ci. Bu dee laale woo ci, nga saraxe. Bu dee dang ci laale, nga dem ba ci bàmmeelam, ñaanal ko, génneel ko ay sarax. Waaw, lii laa lay digal de. Dama poser question, neew ma, waxuma de, dama poser question. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen déglu mu baax. Yéen ñi may seetaan, li ma wax leer na nañ, sosaluma kenn, parce que am na détail yoo xam te nekkatuma ci. Damay wax dëgg, di def dëgg, te lépp lu may wax dama koy xam, maîtriser ko. Mais daal lii, bu ma sañoon, maam, nga def audition sa bopp. Waaw, li ngay fay ay influenceur ñuy saaga Maman Vulgaire, di dem ci ay sëriñ pour ñu jàpp Maman Vulgaire, di dem ci policiers yi pour ñu tëj Maman Vulgaire, di leen neexal, ndax plainte boo dugal 18 heures ñu xëy woo borom, kooku da ngaa neexle. Ñun xam nañ Sénégal ni mu demee. Loolu lépp ngay def dafa gudd. Li koy faj mooy ñaar ñaar yi laa lay wax. Bi ci njëkk mooy waxal sa yaay miss ne ko mu bàyyi appel vidéo yi ak yónnee vidéo yi ak audio yu xeere yi, na ko bàyyi, du asam, wala bu koy def mu defante kook moroomam. Beneen bi ci tege mooy que ne maam, yow si sa jëmm, defal audition bi, defal audition bi de, defal audition bi nga xool rek. Ñaari daal boo ko defee di nga xool, te boo defee audition bi tamit ñaar la lay génneel. Ñaar yi nga def nga xool, yow yaay audité ñaar yi, ndax yow la wala du yow, bokk nga ci wala bokkoo ci. Lii laa wax de, li ma wax leer na nañ sénégalais yi. Li ma wax dafa leer. Bu ma kenn yóbbu, bu ma kenn yóbbu kër yaama te uma fa néeg. Waaw, maay wax ak yéen de, dama leen a xam nag, tem ñu yóbbu ma, tem ñu yóbbu ma de, bu leen ma yóbbu. Li ma wax leer na naññ. Waaw, na xool, nanu xool loolu, nu def audition bi, parce que c'est un peu louche quoi. Depuis boobu ba léegi maam, ci loo jógee rek dal ci leneen, te da ngay xalam, da ngay xalam bëtu di waaye yow daanu daanu gu metti sax. Fi mu toll nii da nga jaxasoo, te fi mu toll nii maam, dinaa la wax benn affaire de. Gis nga, buzz moo nekk loo xamante ni boo ko téye ba téye tooloo ko, non, Sidi Birahim, da ngay dof. Mën nga di dox ci mbedd di waxtu, wala xoolal nga taal sa live démb, xoolal li nga doon wax yëpp ay waxi dof la. Yaa ngi taal sa live naan damay jéggalu, di dóor sa bopp, di saaga sa bopp. Démb lu ne wax nga ko. Ma xam ne maam mii noo guddi yi da nga laaj conseil. Instant bi maam dem na, départ na quoi. Yaa ngi doon maye say bagage, instant boobu départ nga, dem nga, parce que folie moo la jàpp maam. Bës bi nga ñàkk mu nga attunul, te fi mu toll nii damay ragal nga def lu ëpp. Ragal naa booy yoratee sa oto sax, joxal chauffeur mu dawalal la, bul dawalati yow, wóorul. Sa compte bancaire joxeel ñu teel la ko, wóorul. Mën nga xëy joxe lépp. Bitig bi tamit noonu, parce que Finlande non dafa xaw a metti, ñi ko attan bëriwul. Te maam, ni nga demee Finlande nga dafa garaaw quoi. Période bi nga demee Finlande moo doy waar, parce que dafa tombeek ci ñuy réparer Sénégal quoi. Sénégal nekk ci ay affaire. Waaw, te men moment bi nga demee Finlande dafa nekk moment boo xam te nii non da nga dugg ci kàmb gi nag. Ni nga duggee moom, yaa yay jëfarlu de, yaa yay porter plainte maam, yaa yay porter plainte. Waaw, wutal kooku jiñ de.
Wutal koo ko jiiñ. Waaw, parce que lii tamit wax dëgg Yàlla dafa yomb nga téye woon bës bi, téye ko, téye ko, jékki-jékki xale bu ndaw sa employé ba nga xamante ne cag-cag baa ko takk, cag-cag ba nga doon bañ moo ko takk. Employé ba maman vulgaire bala daan feccal, nekkoon sa modératrice, di wàcce di yégal, nga koy saaga di ko gëdd. Bu teyee nga dàq ko, suba nga jël ko, ginnaaw suba nga dàq ko. Ñoom biisu ngoone di woote di la jubóoleeg ñoom, ku ne di woote, ngay beew beewlu. Tey gone googu moo coppati bës bi, maam dem Finlande. Non, lii mun loo ko attan, lii dafa diis nga moom. Maam yaay nga comprendre leen ko, sénégalais yi comprendre leen ko. Maam il faut bu porté wul plainte, fayul rox, fayul Kaliphone. Non, maam day non, bu deewul non, en commun la jëm. Bu deewul coma la jëm, coma. Bu deewul coma la jëm. Maay wax ak yéen, je te jure, attanul lii. Finlande non, maam ni nga demee Finlande moo garaaw. Période bi la 2026 bii nga maam yow tamit xanaa xamu ne chiffre 6, chiffre 6 ci lasaraar baaxul. 6, ah maam, 6 baaxul. 6 non, 6 da ngay xaar maam, année bi da ngay xaar. Fi mu toll nii da ngay xaar. Yow fi mu toll nii xoolal, Yàlla daf la mandat dépôt, MD bi dalaa dal, MD bi ñëw na te yow maam sa tur dañ ciy génne MD, mandat dépôt bi. Demal toog xaar. Fi mu toll nii loolu nga séq ak Yàlla de got, loolu la la may de. Azza wa jalla dana la maam nga ne waaw, mun la demal nga toog xaar, nga ne doo toog nag di rappi rappi. Baax na, baax na. Bukki bët bunt, bant bët bëtam, loolu kese la, amul leneen. Maay wax ak yow, dangay xaar de maam, dangay xaar. Yàlla moo ne yow dangay xaar, moo jël sénégalais yi, sénégalais yi du mooy la. Yow da nga yàgg def erreur, du tey. Sénégalais yi di la jéggal, sénégalais yi di la tolloore, di la muñal. Ku ne attaque nga ko fi, xuloo nga ku ne, bëccëgal nga fi ku ne. Ndayaa jamono yi muy jaay di concurrence ak yow nga ne du ci dal, mooy jamono yi nga xuleeg Olita, nga tàppaas ko, dem kër Olita génneel ko jaasi ak sa njaboot gu sew googu, dof yooyu ay ñoom la koy kar ñooñu. Bu teyee subaa jàppal bàyyi yu kenn xamul, bu subaa nga yóbbu Màkka. Lii nga ñu doon proposé maam, dañoo sonn ci loolu. Sénégalais ñoo dem ba tàyyi ci lii. Waaw, comme maman Vulgaire dafa yaru di liggéey liggéeyam, yor jëkkëram mu doon cek-cek ba jaar ci Nicaragua bi, sénégalais yi nee nañ kooku na ñuy jàppale. Loo ci mën, doo gëm Yàlla nga muñ, jàng sóorutu muñ. Maam, jàngal sóorutu muñ, mooy li nga doon wax rek. Yaa toog sa live naan torox am na de, mais torox nag dafa am. Lii moom mooy dëgg-dëgg torox, ndax man nag sama yaay du def appel vidéo de, déedéet, sama yaay du def appel vidéo. Yow mère bi day appel vidéo. Maam, mère bi day appel vidéo. Waaw, yow sa mère déggoo ma de, nee ko mu bàyyi appel vidéo yi. Appel vidéo yi da koy rey de. Wutal ko téléphone touche, téléphone touche yi maam, boo bëggee noppalu wutal ko téléphone touche, parce que affaire dafa neex de. Te mère bi ni mu ko gisee nii sonn na. Waaw, da ngay boo moytu beneen jël day amaat de. Wutal ko téléphone touche nga noppalu, loolay dëgg. Moo gën ngay fay ay rox ak Kaliphone ñuy saaga maman Vulgaire, yoonam nekku ci. Maman Vulgaire du moom moo doon ràccal mère bi, du moom moo doon baja baja jolleel mère bi. Maman Vulgaire nekkul ne moo doon piic mère bi. Maman Vulgaire appel vidéo rek mère bi, déedéet. Mère bi moo doon appel vidéo. Am na kum doon appel vidéo, lijjanti leen ko yàgg kooku. Mère bi moo yor téléphone am connexion, xawma fu mu jëlee numéro nga, xawma ci TikTok bi wala fan la ko jëlee, composé di woote di appel vidéo. Mère bi dofut gën a jàpp ko. Nit njaay la, xam na lim bëgg, xam na li muy def, xel la yor, nit la. Mère bi la de pat pataaram googu nandite la, ancien compte la, moo ko gisee rek xam na loolu. Voilà, bàyyi leen ñi ngeen di fay Ñuy laay fal Maman Vulgaire. Man jotewu mag yéen dara nga, dëgg rek laay wax, parce que man faruma fenn ci coow li, mais dëgg rek laay wax. Waaw, man dëgg rek laay wax, dëgg nag yombul. Waaw, gars yi, tapote leen ngeen partagé, loolu laa ko bëggee de. Waaw, tapote leen ngeen partagé. Fa defee ma yéegal leen ngeen wax lu leen saf. Waaw, léegi nag le 14 février, incha Allah rabbi, dinaa dugal affiche bi, incha Allah. Askan bi, collectif du peuple, dañuy def marche le 14 février, na ci ñëpp bàyyi xel, incha Allah rabbi. Danaa ci ñëw nga mu gën a yaatu. Waaw, danaa ci ñëw mu gën a yaatu. Waaw, tapotel leen ma live bi. Ah, le 14 février, incha Allah rabbi. Waaw, askan bi collectif. Ah, kon mi ngi noonu. Gars yi, tapote leen, man maa ngi leen di jël, mais sama connexion moo neexul, connexion bi. Man maa ngi leen di jël de, mais connexion bi moo neexul. Gars yi, tapote leen waaye. Jëbi li yaakaar daa am ñoo xam ne dañoo am ay compte yoo xamante nii ñoom bëgguñ ci dara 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 dara, ndax yow boo ñëwee boo defee lii ñu bloqué la. Wax dëgg Yàlla kay, ah, lu ko jar. Man kii bloqué naa ko mais demul de. Gars yi, tapote leen waaye, wala dina dem. Tapote leen live bi. Bloqué naa ko mais demul de, mais xam naa dina dem nag. Waaw, tapote leen gars yi live bi. Gars yi, tapote leen, tapote leen, dama dem, tapote leen, mi ngi kii de, mi ngi bégëb bi. Tapote leen waaye. Bii dama ko bloqué, mais bloqué naa ko mais demul. Voilà, bii ziar naa la. Voilà, ziar naa la. Naka mu, lépp jàmm?
Waaw, ci loo ne?
Naka yi tey, yaa ngi baax?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, nice, tranquille kay.
Sëñ Bada, ça va?
Naka yi tey?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ngay ziar, bisimilah, ñëwal.
Ñoom daal dañoo war a bàyyi maman Vulgaire. Nit soo ko bàyyee danga koy bàyyi.
Dëggantaan.
Waaye doo bàyyi nit ba pare topp si moom, lu ne nga tuddee ko ko, di ko tooñ ak yooyu. Doom nit ku baax du tooñ.
Dëgg dëgg, di fay ay nit ñu
Tooñ du dara. Fay ay nit di ko laafal moom, xanaa ni comme ni maman Vulgaire def la bëggul. Am na doomu aadama yoo xam ne dañoo bëgg ñuy topp seen ginnaaw di dunguru ak di daw ci seen ginnaaw, loolu lañ bëgg.
Waaw.
Yàlla nag tegul loolu maman Vulgaire.
Apprenti jeeg.
Ñoom dañoo war a bàyyi maman Vulgaire. Dañoo bëgg ku leen di apprenti di ko sóoru. Waaw, moo tax mënuñu koo bëgg. Te maman nitu jom la.
Dëgg la de.
Maman nitu jom la. Nañ bàyyi maman Vulgaire, defu ko dara.
Dëgg la de.
Na ko bàyyi tout tranquillement. Nit soo ko bàyyi danga koy bàyyi, duma la xool, duma la lijjanti, duma xool ci loo nekk. Waaye banaa diw ba pare, foo toll yaa ngi koy lijjanti, foo toll yaa ngi koy gaaruwaale, loolu
Un faaleen du man man la.
Falen, tëjal micro bi, tëjal micro bi, s'il vous plaît.
Ne duñ ko bàyyi. Sénégal daal dafa metti, wax dëgg Yàlla, Sénégal dund fi metti na trop.
Jërëjëf, jërëjëf Buri Kayta, ziar naa la.
Parce que dafa Nit ñi dañu mën a toog.
Kayta, na nga def? Kayta, ziar naa la, jërëjëf Buri, kontaan nañ, kàddu yi rafet, am na solo.
Sëñ Bada, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, naka yi tey?
Ñu ngi nii rek.
Maa ngi lay ziar lu bari waaye.
Naka yi tey?
Sant sant.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Sant bu baax a baax. Alhamdulilah.
Ah, ñu de tey ñëpp am na ñu naqari, wax dëgg fa Yàlla. Bu Yàlla àttee dëgg rek. Ah, acharnement bi ñuy def maman Vulgaire ñaaw na torop. Waaye na xam ne gisul ndayam de, ndayam nekku fi, waaye na mel ni ndayam mi ngi fi.
Waaw.
Ndax Olof Njaay neen doomu jàmbur ku ko bëgg a fakastal, yaa ci jiitu.
Dëgg la.
Ndax xamul fuñ ko juree.
Dëgg la.
Li sama yaay naan garab ga war a doon penc, law ba jotuwu fa ba di ko gor.
Déedéet.
La maman Vulgaire war a am ci àdduna, mënuñu ko fakasta ba du ko am. Ndax ba ka Yàlla di sàkk tàgguwu leen.
Déedéet.
Kon nañ jéem a rafetal siwo bi rek duggee ko marché, àdduna amul solo.
Déedéet, àdduna amul solo.
Def looy rëccu ëllëg am na lu ko gën.
Waaw.
Te lii ñu def dara rafetu ci. Mama yëgul tinut. Xanaa mama moom mooy ñaaw yaay fa nga bàyyi.
Dëgg la de.
Loo bëgg ñu teg ko sab njaboot, waroo ko teg njabootu jàmbur.
Déedéet, tamit dëgg.
Waaye bu fekkee dañoo bëgg a taxaw ne mama daa waroon woo Awoush Kitty ne ko li muy def, mama est-ce que yëg na bi Awoush Kitty def moom yoonam nekku ci, ma nga toog di njaay njaayam. Mama bañ na ko ba fan yëpp waa timeem sax ñi ngi dal ci kom naan ko mama danga koy xeex la te looloo faale, mais mama ni mu def noonu la, ndax pat rek wax la.
Dëgg la.
Silence rek wax la, ndax li mu def moo gën. Tey bu njëkkoon a taxaw di wax kon lii lépp tey xëy na yaa di dépassé na fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais boobu ba léegi mi ngi ne boole pat ak organisé, kenn mësu koo dégg nag mu saaga wala mu wax. Kenn mësu koo dégg mu saaga wala mu wax. Kon nag wax dëgg Yàlla na rafet rek, na rafet. Àdduna amul solo, àdduna bi dafa jeex ba pare. Ku xool ci Marème gaaji mii xam ne àdduna bii dara jaru fi dara.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, wallaay ndeysaan.
Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, na rafet, dara jaru fi dara. Kër yu ne rafet yi, oto yi rafet yi, yàgg yàgg ci suuf si ngay mujjee, Yàlla na yeex. Est-ce que tey bis boo demee ba génn àdduna dinañ xàmmee borom alal ak borom kii, borom kii?
Déedéet.
Koo xam ne dafa néew doole.
Déedéet.
Est-ce que bàmmeel mën nañoo xàmmee ko am ak ko amut? Nañ delloo sa xel ci Yàlla. Te xam ne àdduna dafa gàtt.
Wallaahi.
Àdduna bi dafa gàtt te jeex. Ah, nañ delloo si waat nag si xel ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Damuy dëgg.
Man daal lii laa moom li ma tey li ma yëg metti na ma, metti na ma, mais nag nañ dolli sant Yàlla, ndax Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Xëy na lii lépp dafa jiitu juddoom. Te loolu dina ko nangu ndax doomu aadama la moom mama.
Dëgg la de.
Lii dafa Yàllaa ko tracé woon ci destin am ne lii day am ci moom. Olof Njaay nee na pépp pépp gën yuréet.
Dëgg la.
Bànqaas gu fàq moo gën garab gu damm. Lii lépp dafa jiitu juddoom, na ko sante Yàlla bu baax. Mënoon naa xëy xëy te Yàlla def leneen, boobaa lay gën a metti.
Boobaa lay gën a metti, waaw, dëgg la de.
Na xam ne lii dafa jaaroon ci àddunaam rek, jaaroon ci loo xamante mënu woon a ñàkk ci dundam, waaye Yàlla na fi yem, Yàlla bu mu amati.
Amiin waay.
Moo tax bu nit di wut alal, utal ay nit. Tey ginnaaw Yàlla, tey nitam yu baax ak kilifa diine yu baax nag ñoo am fu ñu wax ba tax lii lépp tey kii, ndax tey lekkoo ci ndab li sa loxo nit ñu ne yow lekkoo ñu ne sa loxo nit na yaa lekk te lekkoo defoo dara. Nañ seet Yàlla ci li ñuy def. Ah, lii lépp tey mag yu baax yee ci jàpp rek, mais xam nga tey dañ ko bëggoon a tuumaal, dóor ko, tëj ko, tooñ ko, tëj ko.
Waay, porte plainte dafa ñaaw de. Nit moom ku la yéene kaso.
Ah, mais nag Yàlla dina leen àtte de. Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, muy tey di ëllëg, Yàlla dina leen àtte, Yàlla dina leen àtte.
Ku la yéene kaso. Waaw, ku la yéene kaso moom sa noonu.
Waaw, Yàlla dina leen àtte bu baax.
Waaw, kaso moom sa noonu rek la koy yéene.
Wallahi. Man de nee naa képp ku ma tëj kaso wala nga tuumaal ma wala nga wax dinaa ma suur la àdduna ak àllaaxira.
Wallahi, jërëjëf. Waaw, tamit dëgg.
Ndax ki la tëj kaso, yàq sab der, tuumaal la ci bisum penc, diggam penc, kooku sëñ Bada, kooku noonu la. Kooku loo mën a daw daw ko, li Olof Njaay naan sab noonu fekk yaa ngi dund mu di ko xeeb. Liñ naan booy nëb ngay xeeñ, boo deewee kenn waxaale wu la.
Dëgg la.
Booy dund di nëb, boo deewee kenn waxaale wu la.
Dëgg la, merci waay Kayta, jërëjëf.
Nañ jël xel te Yàlla. Sëñ Bada, maa ngi lay ziyaare waat bu baax, di wax na wax dëgg Yàlla yéen di la ñaan gudd fan ak wér.
Kàddu yi rafet na.
Di ko ñaanal askan wi yëpp ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Histoire bi Yàlla na fi Yàlla ci Yàlla si ndox mu sedd guy mu yem fi te Yàlla bu mu amati. Mama concentré wu ci liggéeyam, loolu lañ koy conseillé. Ni mu defoon boobu ba léegi ren na ko continuer.
Amiin waay, jërëjëf.
Nanu boole patt nag te xam ne am na kudd, borom kudd du lakk.
Jolina waay, ziar naa la, amin. Jolina, naka
Waa mais sëñ Bada, si loo nekk? Nuyu naa la.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Nuyu ñi ma fi fekk.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Bada Star, yaa ngi cool.
Waaw, gis nga naka yi tey, yaa ngi star bi, yaa ngi ñoom.
Sinon c'est toi le star. Man si Maam Ndiaye rek laa bëggoon a wax tuuti rek.
Gis nga nit da ngay xam sa bopp. Te sa noonu démb mënul nekk sa waayu tey. Gis nga am na loo xamante ne gis nga boo tëddee di saw lay sa bopp ngay tooyal. Du dëgg. Maam Ndiaye bu jëlaatee tey ñoom Adamo ay ñoom Californie naan day collaborer ak ñoom, elle est ridicule. Gis nga man ku saaga sama ndey wala nga wax ma wax bu ñaaw ci digg penc wala nga am comportement boo xam ne am nga ko ci man ba Sénégal gi njaay gi ñëpp teg ci seen bët, awma ak yow affaire, soxlawu ma nga défendre ma, soxlawu ma sa dara. Du dëgg. Nit da ngay nite, munoo nekk magum jëmm chaque jour nga ni yow da ngay tooñ nit yi. Fii kenn gënu fu réew kenn, ku nekk bu maanaam ay mbubb la rek, ku nekk mën na ko sol. Boobu ba tey yaa ngi wax nit ki na pat, boobu ba tey yaa ngi wax nit ki na pat. Xanaa nga rus sa bopp, nga rus nga ni ah kii de maa ngi wax ak moom boobu ba tey, même su nekkee maman moo la tooñ sax, yow tooñ ñar bi nga ko. Tu es ridicule. Elle est devenue vraiment ridicule. Man Ndiaye, man Maam Ndiaye, autant dama ko apprécier woon parce que elle est partie de rien. Xam nga nekk jàmbaar, ma apprécier ko parce que xam nga, parce que voilà dafa jàmbaar, mais dafa bari wax, lépp nga bëgg koo wax ku dul defal nag moom dëgg-dëgg di nga wax ba làmb sa bos bi ne bii du sama bos. Te dafa am nit yoo xam bëgguñu la te àdduna du neex naqari ba ñu bëgg la. Sa 100 000 la ñu soxla wala sa 200 000 la ñu soxla. Mais yow Bada, man tey bu ma taxawee saaga la, wax lu ñaaw, wax lu ñaaw, suba ma ñëw ne dama lay défendre, mais yow soo amee fulla doo sekk ak man lu ma lay défendre ree sax. Dañuy waxante dëgg te kenn mënul taxaw ne mama kat lii la wax Maam Ndiaye wala lii. Boobu ba tey maam yow rek yaay wax. Te pourtant mama ñàkkul lu mu wax de, ñàkkul lu mu wax de, waaye danaan ax ndax jar na ko, ndax li may wax ndax jar naa wax. Fii lu fi waay wax nit rek, nit am na lu mu ko war a mën a tontu. Mais nit da ngay nite, am looy seet. Boobu ba tey yow kese nga nekk fi bëgg a jàpp nit ñi, bëgg a jàpp foog nit ñi yaa leen dàq wax, dàqoo fee wax kenn. Maam Ndiaye Savon dàqoo fee wax kenn, ëppoo fi jom kenn. Wërsëg kenn du ci xeeb kenn, parce que wërsëg affaire suñu borom la. Xam nga man lan laa dul nangu nit ëppale ma ko: jom, fulla, fayda. Mais alal loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mënuma la xeeb ndax man maa la ëppale wala yow ma aj la ndax yow yaa ma ëppale, duma ko def, ndax loolu mbiru suñu borom la. Soo lekkee ci man million, loolu Yàlla moo tuddoon ne Sëriñ Badakat Zolina dina yëkkati million jox ko ko, loolu mbirum Yàlla la. Nit da ngay am looy rus, nit da ngay am kilifa. Seen famille bi soo leen xoolee de vrai de vrai, da ngay xam ne ñii amuñu kilifa. Te nit soo amul kilifa, jinne dina doon sa kilifa. Nit da ngay am kilifa, am xam loo war a wax ak noo war a waxee. Mais ci internet bi ngeen di toog, damay tàpp sama nangam taan, damay def nii, vous pensez faire mal à qui? Ah tey yow yaa ngi ni yow rek yaay souffrir, parce que soo tëddee ba guddi ñu jël sa yaay def ko yenn yi, dina la metti. Nga dem denc sa yaay, sa yaay mag la, nee ko mag li ay internet nii du pour mag. Nga ni sa yaay hey écoute, xam nga yaay fii du sa place, fii du sa place. Yaayam en temps normal su nekkoon nit, maman vulgaire bu dul dara, yaayam dafa gaañu. Su jotee ak sa doom nga xam ni kat ñi yàgg nañu ànd, nga xëcc leen ñoom ñaar ñëpp teg leen seen biir saal, nga waxtaan ak ñoom. Noonu la kilifa di def. Loolu bu ko defoon tey jii lii yëpp du am. Yaa ngi topp nit ki di ko tooñ boobu ba tey amoo lu la neex, yaa ngi topp nit ki di ko tooñ, saay boo ko tooñee ak kam dal la sur le coup. Nga bu dee nit nga waroon nga teggi sa tànk ne ah est-ce que du man maa c'est moi le problème. À un moment donné il faut que tu te poses la question. Nga jàpp nit ki rek, ngeen jàpp nit ki rek, jàpp nit ki, kii tamit doomu jàmbur la, bàyyi leen jàmbur na ku nekk. Yàlla mooy boole ay nit, bu ñu mënatul ànd amul problème. Te fii sa góoma ne ànd dina fi amati. Ku nekk toppal sa yoon, ku nekk nga dem focus si li ngay focus, ku nekk nga dem liggéey sa liggéey, ku nekk nga jàpp sa ñàmbur. Koo mën a defal nga def ak moom, koo mënta defal nga bàyyi ko mu dem. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Te mama kat ah dëgg neexul de, xaw ma moo tooñ, xaw ma ñoo ko tooñ, mais Yàlla faral na ko de. Waaw, parce que saa yi boo leen ko tuddee ci ëllëg sa Yàlla tontul ko ci ëllëg sa nga am lu la metti. Boobu ba tey sa yaay saaga na ko fi ndey, ñu tëj ko ca kaso ba.
Dëgg la de.
Aje maas dugg ci coow li, ñu tëj ko ca kaso ba. Tey nga tuddaat ne tu xool xaj, nooy xoolee xaj di ko tuddee nit. Ak Yàlla nu mu fonkee doomu aadama. Mais nit da ngay am respect. Mame Ndiaye Savon amoo respect, c'est ça la vérité. Il faut que tu apprends à respecter les gens. C'est comme ça que tu obtiens le respect des autres. Mais fii boo bëggee di dox ne faalewu ma kenn, écoute, yëkkatil sa beneen loxo nga ne kenn faalewu ma. Fii kenn fayalu fi kenn lenn. Fii Yàlla moo yor ñëpp. Boo nawee sa bopp ba beew ba foog ni yow bu dul yow du àdduna bi day taxaw, nax nga sa bopp, nax nga sa bopp. Mame Ndiaye, recule, reculel, reculel.
Tu dois reculer, nga defaraat sa toogaay. Loolu mooy dëgg. Sëriñ Bada, kontaan naa. Waaw kay, jërëjëf.
Dëgg neexul, kàddu yi am na solo, rafet na lool.
Waaw kay, waaw kay.
Ndey Fatou, jërë ziar naa la, naka mu?
Salaamaaleykum Serigne Bada, maa ngi ziar bu wér, di leen nuyu yéen ñëpp.
Waay fii la.
Alhamdulilah, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Fii la paix.
Man nag, wax dëgg fa Yàlla, depuis problème bi ba mu amee, damaa am lu ma metti. Parce que maman Vulgaire ak Maam Ndiaye, ku nekk xam na ni ñu meloon. Pour man nag, seytaane ñëw, erreur am.
Yaay jee bon rek.
Erreur am. Erreur mënul ñàkk, ndax mama mënul bañ maam, maam mënul bañ mama. Ndax keroog ba mu fi amee problème ak Fanta Mbuub, maam daf ko gerle, am lu ko metti, ñu xuloo ci ñoom ñaar ba joti ci Fanta Mbuub. Kon man, pour man, bañeel mënu fee am. Erreur moo am nag. Man damay ñaan Yàlla rek ñu nekkaat ci jàmm. Man loolu rek laay wax. Lii xew tey nag, kenn rafetluwu ko. Ñaaw na fu ñaaw yam.
Yóbbu kaso de, ku la yéene kaso de sa noonu la.
Ñaaw na fu ñaaw yam.
Man mi xam kaso. Moom kaso moom, ku la ko yéene sa noonu la moom. Billahi, ndax sànq la.
Ñaaw na.
Sànq la.
Ñaaw na fu ñaaw yam, wax dëgg fa Yàlla, kenn rafetluwu ko. Waaye man daal damay ñaan Yàlla rek jàmm amaat seen diggante. Man loolu rek laay ñaan.
Ba pare Ba pare yow. Sénégalais yi di la jiiñ na ne la yow yaa fay Californie ak Rox ñuy saaga maman Vulgaire.
Doo comprendre.
Nga taxaw ci live, au lieu nga weddi loolu, nga taxaw di leen gërëm ak di leen sant ak di leen tatagal. Kon ça veut dire saaga yi Saaga Californie di saaga ak Rox maman Vulgaire, kon neex na la ba nga koy sant, di ko gërëm, di yóbbante.
Vraiment affaire bi doo comprendre. Doo comprendre. Yéeme na. Man daal, billaay, loolu rek laa doon wax, sëñ Bada.
Mi ngi noonu.
Ñi naan mënuta am, lu mënuta am amul, parce que xëy na ñoom ñaar TikTok moo leen siiwal, mais ba ñuy ànd TikTok xewul. TikTok moo leen siiwal, te ku opté siiw moom da ngay sonn.
Jërëjëf.
Ñoom ñoo opté siiw, ku opté siiw da ngay sonn. Man daal loolu rek laa doon wax. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ, kàddu yi rafet na, merci waay, jërëjëf. Awa mu Sonko waay, siyaar naa la, naka mbaa yaa nga am jàmm?
Waaw sëñ Badia, delloo naa la ziar.
Tey.
Di nuyu ñi ma fekk ci kii bi panel bi.
Waaw, fii la
Nuyu naa leen, ziar naa leen.
Ñoo ngi lay fay.
Sëñ Bada.
Waaw.
Affaire bi doon na ko showbiz de, affaire bi iñaan la ak soxor. Nañ ko wax te dee.
Waaw, dëgg.
Affaire bi iñaan la ak soxor. Fii Yàlla kun fa yakun dongo fi nekk. Dangay jël sa wërsëg, ma jël sama wërsëg, keneen jël, moo fi nekk. Mais yow kese yaay am. Loolu ci soxorte la ak iñaan ak bon. Moom mère boobu, moom yaay Rina Dóor, moom bu xooloon ni doomam moo dàq tooñ Sénégal, lim fi def yëpp mu ngi fi tege. Démb nañ lay arrière kaset yi ci ginnaaw, amul lu mu fi deful, te pourtant yaay jàmbur yóbbu ko, bàyyi jàmbur yóbbu ko. Te ñi sénégalais yaa ngi ko doon muñal. Léegi moom maire bi moom, bu fekkee moom njaboot la, borom njaboot la, tëdd na ci table hôpital, jur na ay doom, waroon naa dawal yërmande ba ne du plainte, ndax bu amee ku muy plainte na dem plainte borom Dubaay. Nañ waxante dëgg.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, yëf yi soxor la. Bës bi mama téye ci loxo doomam, nangu ko, foqati ko, téye ko, mooy bineegar seen xol Looloy dëgg.
Day gën a xawi sutura. Mère bi day gën a xawi sutura.
Yaa ngi dégg?
Am na ñoo xam ne ciy gën a jota.
Dama ne la mag Waaye yow Bada di dooma déglu, mag bu bëggee fula moo ko may boppam. Ñaata nit ñoo nekk ci réseaux sociaux yi te def ñu noonu seen yaay? Ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax lu ñu saf. Ana sunu yaay yi? Da nga leen dégg ci dara?
Vraiment.
Mais moom du protéger yaayam. Yaay boo ko bëggee da nga koy protéger.
Man dama jóg.
Yaay yaay la. Kan moo bëgg ñu jël sa yaay teg ko ci TikTok bi, di ko cotti cottee, di ko yaay yàlla ni takk jingeer? Ku ko bëgg?
Ah, mais tamit est-ce que du Yàlla da leen fay seen bor rek nag tamit? Parce que lii est-ce que
Ah waaw, mais Eva Solution, ana lu mu dund ak moom?
Waaw.
Joojo Gulo, ana lu mu dund ak moom? Dañu wax dëgg.
Joojo da ko porté plainte. Joojo da ko yóbbu woon police.
Ana lu ñu def?
Joojo da ko porté plainte, moo tax mu am jàmm de.
Barki Seydi, barki Seydina Muhammad, su ma bokkoon ak mama Virgile, billahi bu ma bokkoon ak mama Virgile, ñu xam ne doom neex na ndeyam. Barki Seydina Muhammad, boobaa ngeen xam ne bandi ngeen di jaay, di ngeen xam lépp dëgg la. Mama moo ragal rek. Dama ne na sampu.
Gis nga moom dof dof gi, ngeen baal ma, du sama tuur.
Na sampu. Mama Mama na sampu, takk fitam.
Dof dof gi am na ñu koy def ak ñu ko dul def.
Merci na.
Ba ko def joojo, ba ko joojo yóbboo police, dafa xam boppam.
Ma Soxna si may ma, mama na kii.
Police am jàmm de. Joojo kay moom.
Merci beaucoup. Mama na takk fitam, na takk fitam.
Joojo da ko plainte, da ko plainte.
Looluy dëgg, luy loolu.
Joojo da ko plainte, moo tax mu bàyyi ko.
Nañ waxante dëgg, li fi xew bëri na.
Jëm si Yàlla ja kay la tocc tocce ba mu dem.
Mais sëñ Bada, li fi xew bëri na te nit ñi muñal nañ ko.
Mais lan mooy problème bi? Ci xaalis dong moo tax. Moom tey moom bu fekkoon fonk na yaayam du jël ay ennemi démbam ñëw di xaritoog ñoom. Yëfi ñàkk jom la. Yëfi ñàkk jom la, yëfi ñàkk classe la. Man doo taxaw saaga sama ndey ba àdduna bi yëpp ma taxaw di xaritoo yooyu.
Wallaay foofu la nelawee.
Kaliphone mi saaga na ndeyam ba sonn.
Déedéet. Déedéet. Bu ma jàkkaarloo yow danga may jaay sa bakkan wala ma jaay la sama bakkan. Dootuma xaritoog yow ci àdduna nga taxaw ci internet bi taf sama yaay saaga ko ba ñëpp xam ko. Après man ma dem jël sama téléphone di wax ak yow. Waaye xanaa man doomi xaj laa. Loolu dinaa ko def. Loolu mu def noonu pour moom géem la. Day gën a suufee. Sénégalais yeewu nañ, dofuñu gën a jàpp fii ki ay naxa sax xan newuñu ci dëkk bi, xam nañ nu mu demee. Gém bi xam na nu mu demee. Te lii mama Yàlla moo ko taxawu, Yàlla moo ko xeexal, Yàlla moo ko jàppale, te day gën a baax. Bës bi moom na xola na def lu nekk ay muus ak xaj ak yooyu yëpp. Tooñ baaxul. Nit na ngay xoolee sa nawle di ko tuddee ay xaj, nañ waxante dëgg. Te xaj boobu yow, te xaj yooyu ngay tuddee ak a fees del seen biir kër, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Moo yaayam.
Yow dèjà yow yaa ngi tàppale ginnaaw, tàppale kanam. Sa bëñ fa nga ne yow ngay xaste, yow rafetoo looy xaste. Fii kan moo war a xas kenn? Yàlla mooy bind nit, looy xaste? Ñu waxante dëgg, fi kenn am droit xas kenn.
Mama daa jonga ma sax.
Balaa ngay xam ku rafet sax mu ñuul, moom bu du wax xeesaay moom kenn du ko xool.
Ah, yow dèjà yaa ngi jaay li Yàlla di tere. Xeesal nga yow dèjà boo xoolee sa loxo yi sax nga xam ne dafa ñaaw. Nga mel ni magi démb, looy xeesal? Nañ waxante dëgg, yow ngay jaay lu bon ba pare di xaste.
Xeesaay bi génne beauté bi. Bu du wax xeesal kenn du ko xool.
Ah, nañ waxante dëgg. Beauté kay amu ko.
Fii daal Li ngeen ko war a wax Li ngeen ko war a wax, waxoo leen ko ko.
Vilain la lam. Beauté nekkul ci moom.
Nee leen ko mu waxtaan ak ay mbokkam te dellu ca sëyam bee. Mënoo yor ku mel ni
Sëy lay dellu, ban sëy? Waa ji moo bàyyi di. Waa ji bëggatul.
Waaw, bëgg.
Yow ban sëy ngay wax ni? Yow ban sëy? Waa jaa ngi ci TikTok bi di nekk ci xale bi di zalane lu neex.
Waaye mu gis ba daw moo ko xam de.
Waaw, day raasaatu nga Moussa Faye nag daa bëgg daawuñu ko toppatoo.
Ah waaye yow génn ci loolu, waa ji di dund dundam di feexal xolam gi ba kan lay jëlati? Waaye yow ban góor moo bëgg ñu jël jigéen di ko teg ci internet, ban góor moo bëgg a dund ak moom loolu?
Dëgg la de, ba pare leb ko.
Ah, nañu waxante dëgg, xale góor yi dofuñu de.
Mu def prêt ci
Xale góor yi dañuy bëgg di ànd ak xale boo xam ne ñëpp day am respect, day am personnalité, famem doo leen dégg ci dara. Yow bañ na ko ba léegi góor ñi sax dañuy làqatu di takk xale boo xam ne xamul dara.
Bu mag ci banque bi jox ko xaalis bi, mu ne tër xaalis bi dem ak moom, nanguwut a fay. Moussa Faye mooy fay, mooy fay. Wallaahi.
Imagine loolu.
Waaw, maay wax ak yow kay, xam na li ma ko wax, dégg na ma. Moussa Faye sama waay la. Ah kay, lu ma la wax du deñ. Maa dem ba place Moussa Faye.
Dëgg la de, boo ko waxee de gëm naa la.
Mu may ma yére, may ma dàll, may ma xaalis. Moussa Faye sama waay la, dañuy gise bu baax. Mais Moussa Faye nit ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, mais yooyu ferñeente wu.
Ndeysaan.
Waaw, dafa muñ nag, ànd ak Yàlla, ànd ak gëm-gëm. Mais dañ ne ku ren ku wor ren ba daaw mu jig la.
Nga lu mu def?
Non, dafa fekk non dañ la koy jiiñ, mais du yow. Mais lii
Moom dégguma woon ne am na jabar. Moussa Faye amul jabar.
Ah, Moussa Faye takkaatugul de.
Ah.
Moussa Faye dafa génn ci coono fi mu toll nii, day jël temps raasaatu ci xale yi ba ci kanam, parce que dafa génn jabar mu teg la fitna goo xamante ne nii dootoo bëgg a gaaw
Yàlla baax. Dëgg la, dundal xolam.
Moom moo leb xaalis si jëkkër ji bañ ko fay.
Waaw, léegi yow siifal ñëwal, yow da nga xaw a tardé tuuti, siifal rek nga ñëw, waaw.
Ngay waxal.
Fifi.
Man ngay waxal. Naam.
Waaw, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah.
Waa panel bi, namu naa leen. Ziar naa leen, nuyooti naa leen.
Ñoo ngi leen raw. Ñoo ngi leen di fay bu baax.
Dafa am loo xam ne dama ko bëgg a wax. Gis nga ki ñu yóbbu police tey. Ba riir mi jotee ba léegi, ba riir mi amee ba léegi. Dégguñu benn mbokkam mu wax. Ndax nit ki géwal la. Am na ay famille nag, te dëkk bi yëpp ay fameem lañ. Te kenn déggul benn membre de famille mu yëkkati baatam wax.
Daa bokk bu baax.
Àddina nag dañoo toll foo xam ne bu dëgg jotee nañ na ñëpp mànkoo wax dëgg, ndax ay fen fayul kenn. Te li indi histoire bi ku nekk xam na ko. Jojo Goloon moo fi ubbi, mu génn, xale bi daal di koy sargal, bal tàq ci kawam. Waaye yow, ñun ban réew lañ nekk?
Dëgg dëgg.
Ñun ay sénégalais lañ wala ay buru bara wala ay lan? Ñun lu ñu doon?
Moo jaaxal ñëpp. Maanaam man kesey dem, man kese.
Koo wax nga sañ koo wax.
Man kesey Man kese.
Xanaa xale bi amul mbokk? Xanaa xale bi amul famille?
Dama doon leeral sax, waaye ki ci xonqal gi moo tax bàyyi naa leeral. Man looy jaay lu am leeral lay doon diw, man bëgguma, bëgguma.
Dëgg la.
Gis nga àdduna bu la Yàlla yëkkatee, yëkkati na la, waaye bu la Yàlla tegee, demal nga toog ndànk la nga yor nga dund ci.
Waaw.
Yàlla nit, doomu aadama nit la gën a fonk. Soog a indiwaat leneen. Waa ana nit nu Yàlla sargalee doomu aadama, nit nga jël nit di ko tuddee malax. Bu dul dëgg rek nee leen ma Fifi yaa ngi fen.
Yaa am dëgg.
Man de xale bi xamuma ko, xamaanuma ko, fekkante nañ barki démb ak Njaay xewu ma baasin, mais ba ñëpp yuuxoo damaa yuuxu parce que li ma yëg ci sama xol maa ko xam, dama kaa bëgg. Man ku ñu tooñ ci sama kanam ma jël la défense. Waaye yow nañ ñu may jàmm. Aw sikki moom la muy def, def na ko ba pare, yoonu kenn nekku ci xale bi, waxu ko mu def ko ndax bonut.
Dëgg la.
Ndax day naan, day toog ci laay fam naan ku ma joteel ku nekk damay ragal wax loo xam ne bu ëllëgee mu toppaat ma.
Dëgg la.
Kon xanaa xale bii mooy gor. Waa boroom xonqal yi nañ ñu may sunu jàmm waay.
Waaw, dëgg dëgg vraiment. Mi ngi bëgg a
Wala ñun waruñoo war a mën a ñaan jàmm.
Ah déedéet.
Tudduma turu kenn nag ndax xal ndax bëgguma may xëy dib di ma woo, taluma dip.
Yow koy tuddoo turu kenn.
Damaa yor ñaari doom, awma fu ma sës, man tàndarma laay jaay te jaragut.
Waaye boobu dañoo ñàkk jàmm de. Police daal lañ xam ak xuloo ak xeex. Maam Ndiaye sama xeex.
Nañ ñu dimbali ci, nañ ñu dimbali te wari aw sikki. Nañ ñu may jàmm te wari aw sikki.
Penda ziar naa la.
Aw sikki moo fi génne maire buy tàpp ñëpp di ko gis.
Waaw, dëgg la de.
Wasalaam.
Walaay dëgg la. Merci waay Fifi, kontaan na, jërëjëf. Nday ziar na la, xaar ma ñëw. Nday Kama ziar na la. Nday Kama naka mu? Nday Kama.
Maaleykum salaam sëñ Bada, na ngeen def?
Waaw, waaleykum salaam, naka mu, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Bisimilah siifal.
Man de dama bëggoon a sànni si kàddu yi tuuti, mooy ne tooñ daal dafa baaxul, tooñ tooñ, Yàlla bëggul tooñ.
Dëgg la.
Yàlla bëggul kuy néewal doomi aadama. Yaa ngi dégg, parce que doomi aadama saay bu nekk rek ngay jël ay gaar wala di ko teg si kaw bi, Yàlla bëggu ko. Di naan fii de ñu fi yor ay bori natt mënuñu fee ñëw ak, yaa ngi comprendre, di tuddee ay nit ay mana yu kenn xamul. Loolu baaxul. Àdduna nañ bàyyi xel ne fii àdduna la, yaa ngi comprendre, te lu nekk mun nay ñëw, kenn xamul sa ëllëg. Yaa ngi dégg, ay affaire yi puukaroog yu kenn xamul wala nga am tur lu nekk, nit dangay bàyyi sa xel bu baax a baax a baax. Ëllëg yéen am nga fu ngeen jaar balaa lii di xew. Kon da nga war a sóoraale li nga xam ne weesu na lu nekk seen kanam ak seen gannaaw ak lu ñëw ëllëg, danga ko war a sóoraale. Moo gën a am solo. Waaye di jël ay nit di ko tuddee ay man ak yu kenn xamul, loolu yabaate la, ba pare reewaande la, amul benn njëriñ. Nañ bàyyi suñ xel, ñu bàyyi nit ki mu nekk ci jaamaru, suñ muntee ànd ñu ku nekk téye boppam, ku nekk nekk ci lum nekk, waaye li ci des yëpp amul benn njëriñ, amul benn sens. Loolu laa si bëggoon a sànni. Ok, merci.
Maaleykum.
Kon kàddu yi rafet na. Waaleykum salaam. Famille, xaaral ma ñëw. Penda ziar naa la.
Xoolal may ma tuuti, damay tëdd nii, dama bëgg ma ñaan wax tuuti rek.
Penda na nga def? Tëjal leen ma micro yi waaye ma ñëw waay. Penda ziar naa la. Penda na nga def?
Waaw, ziar naa la sëñ Bada.
Mbaa yaa nga am jàmm? Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, ñu ngi dolli ziar bu wér a wér a wér a wér.
Fii la pay, bisimilah siifal.
Ah, tey moom dañuy ñaawlu moom lu am tey moom ci mama moom dañu koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax. Ndax comme lu kii waxoon sànq rek, ku la yóbbu kaso moom sa noon la.
Noonu la, kooku bëggu la.
Muy sa mbokk ak muy jàmbur ak muy sa xarit rek, képp ku la yóbbu kaso moom noon la.
Dëgg la de.
Tey moom xol yi yëpp a tooy.
Dëgg la.
Xol yi tey yëpp a tooy tey ci mama. Na nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi xale bi mu liggéey ci xelam tranquille, nañ bàyyi jàmbur.
Wallaahi.
Xale bi depuis bu affaire bi amee commencement ba léegi pot la maye pot. Te pot rek wax la.
Waaw.
Pot rek wax la.
Ah, c'est la
Patam bii pot bii fay day fay ne lépp.
Dëgg la de.
Te lu ci gën a garaaw, sa moroom bu la tooñee nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom, looloo gën a garaaw ci kër àdduna.
Gën a garaaw.
Man ne ragal naa man sama moroom mu ne ma bàyyi naa la ak Yàlla, loolu laa gën a ragal ci kër àdduna.
Loolu gën a bon di.
Loolu jullit bu ne War nga cee bàyyi xel. Waaye yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Yàlla bàyyi fi mama Vulgaire ak xelam. Yàlla bàyyi ko mu eggaleeg sagoom. Yàlla musal ko ci seytaane. Bàyyi ko borom këram ak Cheikh Ibra mii. Man de li ma ko bëggee mooy Cheikh Ibra bu mu ne mooy sama awma xarit, awma conseil. Cheikh Ibra mooy sama xarit, mooy sama conseil. Te na ko téye, na téye jëkkëram ji te déglu ko te topp ci ginnaawam. Tànk mi ngi déglu jëkkëram, muy topp ci ginnaaw, du def benn erreur ci kaw àdduna, du def benn erreur. Ndax Cheikh Ibra mii ma gis kilifa la. Kilifa la. Kilifa la te ni ko taxaw na ko, mën na ko ndey, mën na ko bàyyi. Kon boog na topp ci ginnaaw Cheikh Ibra te jox ko noppam nag. Lépp dina baax incha allah. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu jàmm ñun tamit. Ñu ñëpp mboolem ak képp ku nekk ci panel bi, yal nañu Yàlla may jàmm ak sutura, Yàlla dàqal ñu seytaane.
Amin barke Alxuraan, amin waay, kontaan nañ, jërëjëf.
Yow sëñ Bara yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm. Man du ma dugg ci live, c'est la première fois ma dugg ci live, waaye man chaque jour dama lay suivre. Saa boo taay sa live dama lay suivre. Yow tamit yal na la Yàlla defal jàmm ak sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolem jullit. Yàlla baax na. Wasalaam, maa ngi wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf. Amira, ziar naa la.
Ok.
Amira, na nga def? Amira, ziar naa la. Bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Bada, maa ngi lay ziar, na nga def?
Maa ngi lay delloo ziar, naka mu mbaa yaa Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay dégg, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Ça va, Alhamdulilah.
Sant alhamdulilah kay.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa panel bi ñëpp ñu ma fi fekk. Macha allah.
Wallaay.
Alhamdulilah. Man daal lii li ma ci amoon, li ma ci wax mooy, gis nga Yàlla bu la teggee fal keneen da ngay nangu. Gis nga lii ba mu toroxalee mama bëccëgu ndara ci la koy Yàlla teggi teg ko nele, parce que doomu aadama kenn du ko toroxal.
Samo, tëjal micro bi.
Tey mi ngi nii toroxaat torox, doomu aadama kenn du ko toroxal. Tey mi ngi nii toroxalaat mama, gis nga bu oytu jël bi day gën a ñaaw nag.
Day gën a ñaaw.
Ndax moom bañ ko jëlee si ba mu njëkkee toroxal mama si la lii yëpp xew. Tey mu ñëwaat fa, gis nga lii lu ñu togg la. Depuis ba mu nekk, ba mu voyagé, te ba mu voyagé lañ ko togg ba yegg si fi. Démb lii waxtaane nañ ko ba pare. Ndax démb ba mu defee live na maa ngi baaloog, maa ngi jéggalu, maa ngi baaloog, maa ngi jéggalu, fekk moom mu togg ko ak yaayam ni ko léegi yow boo xëyee suba da ngay def porter plainte, man après bu ma génnee damay mel ni ku ci xamul dara. Après seen journaliste bi génn, gis nga boo xoolee rek affaire yi nga xam ne lii lañ ko planifié ba pare. Ku nekk sa rôle bi nga war a def wax nga ko démb.
Te boo xoolee boo xoolee boo xoolee Plainte bi démb la dugg, ñu woo ko tey, mës ngaa gis loolu yow?
Yow bu subaa rôle bi ngay def. Mësuta am, moo tax ñu ne xaalis lu mu mënta lijjanti amul. Ah.
Non, ñii ñoo soxor.
Gis nga, xam nga lu lan mooy dëgg, lan mooy dëgg, na nangu balaa jël bi di gën a ñaaw, na nangu balaa jël bi di gën a ñaaw. Ndax moom déjà ba ko Yàlla suñu borom wàccee première fois mu njëkk a toroxal mama sa affaire kii ya joojo golos ba sa la ko Yàlla toroxalee ba léegi. Léegi mu ñëwaat di jéem a toroxalaat mama, bu oytul nag dina gën a ñaaw. Balaa muy ñaaw nag na arrêté.
Day gën a ñaaw sax, wallaahi dëgg la de.
Gis nga Yàlla bëggul injustice, bëggul kuy toroxal nit, bëggul kuy toroxal. Na oytu, na oytu mama mii. Te mama mii xaw ma yaayam lan la ko liggéeyal ba pare wan ko gannaaw bàyyi ko ci àddina, waaye Yàlla yaayam wan na ko gannaaw waaye bàyyiwu ko de. Ndax heure buñ ko bëggee daaneel day jéng rek waaye du daanu. Xaw ma ndax seetlu ngeen loolu ci moom wala déet.
Dëgg la wallaahi.
Heure buñ ko fexelee Yàlla yëkkatiwaat ko. Heure buñ ko fexelee Yàlla yëkkatiwaat ko. Léegi nag nañu noppalu, ñu bàyyi doomu jàmbur bi liggéey, nañ bàyyi nit ki liggéey. Nit kese la. Tey wax na ko, nee na vraiment sonn naa instant bi maa ngi fii. Nga xamante ne ni mu doon waxee, nga xam ne vraiment encaissé na, encaissé na, mu mënatul. Nit ki bu ko topp ba mu sës sa xaj sax, boo ko toppee di ko dóor, bu yàggee mu songu la.
Topp ko ba yóbbu ko
Nañ ko bàyyi ah.
Ma ne jël ko ba topp ko ba yóbbu ko police.
Ku la yóbbu police kay Kooku kay moom bëggatu la. Xam nga mama daal lu ma koy xamal.
Te bu fekkoon ne moo démarré coow.
Gis nga nii muy def jeu yi muy def naan ay jubóo ay lii ak ay lii, mama bu jubóo waateeg nit kii, bu jubóo waateeg nit kii, billaay dina am jël bu gën a ñaaw.
Non, non, non,
Bu mu ko essayé ay baalu naa àq ak sama lii la ak sama lii la, bis bu dof dofloo ba duggaat ci nit kii, bis bu dof dofloo ba duggaat ci nit, dina ko toroxal ba mu ne tot. Moom instant bi lu mu toroxalee mama rek lay wër. Lii yëpp jeu yi yëpp muy def ay baalu naa ak sénégalais yi, man maa juum, ñëw leen ma may leen sama bagage.
Ki la porté plainte démb. Porté plainte ku démb mu ñëw tey kooku du
Ñëw leen ma may leen sama bagage yeeg. Boo xoolee.
Boo xoolee maman bi, maman moom kañ la fi daan dem voyage sax bay ñëw ñu koy teertu, kañ la daan am? Ah, dama leen di laaj rek, c'est la première fois ñu gis ko. Parce que gis na maman semaine bi, maman lu mu lëmbee TikTok bi, bu demee si xew yi, gis na ni ñuy yuuxoo maman, ni ñuy teertoo maman, yooyu yëpp mënu ko. Léegi moom loolu mënul ko supporter, ni ñuy def maman te moom mënuñu ko def. Moo tax muy créer lu nekk.
Xanaa xamoo ku soxor. Ku soxor ngeen xamul.
Na arrêté te nangu waay. Soxor la, billaay Soxor la.
Dafa soxor.
Na arrêté, ça c'est fii dafa doy, dafa doy.
Dafa soxor.
Na bàyyi doomu jàmbur bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah.
Amina, wallaay.
Maa ngi jéggalu, bàyyi ñeneen ñi, maa ngi wàcc Waay, bàyyi ñeneen ñi.
Jërëjëf. Kontaan na. Wallaay jërëjëf. Amina.
Na bàyyi doomu jàmbur bi.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo lool. Merci waay, jërëjëf. Famille, ziar na la. Famille, na nga def? Famille laalaate.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ziar na la bu baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur di la fay. Ñe képp ku nekk si panel bi.
Lay fay.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Xam nga tey mama ak Mame Ndiaye Savon de concurrence, non, non, parce que moom jaayut diw. Moom building yi ñu doon ñuy dégg tutu asu ak ñoom lu mu tuddati sax joojo goloo, moom lañ ko waroon a dégg.
Waaw.
Vraiment.
Mais ñàkk fayda ak ñàkk personnalité moo tax tey ay moroomam raw ko.
Waaw, dëgg la de.
Waxal de.
Tey ñoom ñaar du concurrence sax, parce que bokkuñu lu ñuy jaay, te kee si moom la jóge, warta concurrence ak moom.
Waaw, ci moom la jóge de. Waaw, dëgg Yàlla.
Tutu asu mi ngi nii di waaj a tijji building bi gannaaw suba. Te moonte ba maam di tàkk di nekk si Sénégal di am bayre di jaay, boobu ñii ñëpp kenn gisu leen woon.
Dëgg la. Ak leer.
Mais ñoom dañoo boole patak organisé ba investir fi dara boo xam ne yàggu dara, te ku dem si 2 at yi lañ ko investir.
Dëgg la de.
Gis nga liggéey ak wax ànd.
Jooju daa am kilifa.
Gis nit sax di nga nekk nit dina la jàngal nga raw ko. Nit dina la jàngal métier nga raw ko, dàq ko def lim la def te moo la ko jàngal.
Dëgg la de.
Yàlla dafa bind te otee, gis nga ni baaraam loxoy otee noonu la wërsëg otee, mais Yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci kenn. Boo jàppee ni moo yor sa wërsëg, yaa ngi nax sa bopp.
Ak leer.
Kon tey mama bu demee ba jóge si Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye ja di jaay jaayam, moom mu jaay, bu fekkoon da doon jaay, dafa génn si moom di jaay diw. Mun nañ ni ñaar, ñoom ñaar mun nañ concurrence, mais bokkuñu lu ñuy jaay.
Déedéet.
Mama dafa yéeg jaay ba muy nekk si kilo géej beeg lii bari netatu bi, kenn fekk si wu ko, dafa dóor dóor waal ba egsi fii ba egsi. Moo tax liggéeyu ndey barke doom la. Moo tax nit ki loo am si àdduna nga amoo ñaanu waajur, dema nga dabi ko. Tax tey ñaan yaayam dëddu na de, mais liggéeyal na ko. Mais yaayam liggéey bi mu ko liggéey moo tax tey mu moo ko wàllu, moo ko taxaw.
Nga doon laalaal.
Yaa ngi comprendre? Gis nga dañ ko war a bàyyi, may ko jàmm. Tey wax na de, génn na wax leeral, ndax tey bu waxul woon dañ fausse ay fausse lu ne ngay dégg nit ñi naan tey dañ koo jàpp ak tëj nañ ko, mi ngi fii wak mi ngi xarook, mi ngi hôpital, mi ngi nangam. Moo tax ba mu jógee police dafa ñëw direct taal laay fam wax fulla, gaañu kenn si wax bi, tontu doxul kenn, ndax wax bu dofee nopp yi koy dégg dafa war a wér. Ña ka teg wax ji ñoom la waxal, daal di couper laay fam. Mais à fond doo xam la muy lam la nekk si xol ba. Te nit ki doomu aadama, nit ki la lay màtt sa kaw la, yow kese yaa ko xam, keneen xamul. Te moom doomu aadama la, jëkkëram jooju Cheikh Ibra sax nawleem la, mbokki Cheikh Ibra sax ay nawleem la. Xamoo ma xam am na wujju peccor ko, xamoo ma xam am na keneen, xamoo ma xam am na ñu ko bañ, xamoo ma xam am na ñu ko bëgg. Mais ñëpp dañu profité si lii ñu ko bañ naan lii la mel nangam sangam. Tànk dugg naa si doo wër live ba dugg si live na koy karaam muy wax si tey, ma ne ko lii ba nga ko waree wax tey du tey, da nga ko waroon wax avant après, mais doo bàyyi ba problème am ngeen di buruxloo naan nañ dox seen diggante. Diggante ba ngeen ko waroon dox yéen ñooñu du woon tey, da ngeen waroon ba mu amee problème bi amee première ba sa njëlbeel ba ngeen waroon a jug jox ci tànk jàmbur.
Lépp ñoom la.
Ñoom ñëpp a foo.
Waaw, ba si fuu nee na ni mu sekk Cheikh Ibra ñoom ñaar la, kon mënoon na dox tànk jàmm, mais Cheikh Ibra mën na jëkkër, mën na kilifa. Kon tey moom nañ ko bàyyi mu liggéey, concentré wu. Moom wàccee rek Cappuccino nit ñi di ko jënd. Suba bu wàccee waatee leneen nañ ko dem soutenir, jàppale ko. Ndax dafa nekk si yoon, waxut gaañut kenn, gaaruwaalewut kenn, kon nañ ko bàyyi. Mais am na yoo xam ne tamit baaxut.
Dëgg la.
Nit bu lu ko Yàlla may danga ko koy dangay xam ne kii Yàllaa ko may, nit mënul dara. Instant yi biddéewam dafa fent, Maam Njaay ba biddéewam fent Fente nii la woon, dañ ko joxoon bopp di mu ñuy reetaan loo ñuy kaf di foo di reetaan, te da daan toroxal nit ñi si laay fam ñu ne lii du dara, ñu koy kaf di ko foo di reetaan. Kon koy moom bu ko Yàlla taxawee tey Biddeewam fenk, nañ ko bàyyi mu doxal.
Na gëm Yàlla. Na gëm Yàlla, waaw, loolu mooy dëgg, na gëm Yàlla, na gëm Yàlla.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fii am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Loolu la laa amul wax, lépp loo xam ne wax naa ko su jaar yoo, maa ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf famille, kontaan nañ bu baax a baax.
Lu rafet kay nga wax.
Kàddu yi rafet na, am na solo. Astu, ziar naa la, naka mu?
Dellu ziyaar sëñ Bada, yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax kay, naka yi tey?
Waa, ñi fi jaar ñëpp li ñu wax moom, macha Allah.
Ndeysaan, dëgg la.
Mama am na jom, am na fulla. Taalibe Serigne Saliou la. De tout d'abord taalibe Serigne Saliou la. Moomul ay wax. Du nekk di dugg ci lu neexul kenn. Taalibe Serigne Saliou ndigal jëfe ngay def, te loolu la jëfe. Day liggéey, nekk fi di mbel mbeli ni Mame Ndiaye Savon ak ay gàngooram, ay Zal Mbaye ak ay ñooñu ñëpp alal la ñuy jaamu.
Waaw, dëgg dëgg la de.
Ñoom gëmuñu dara. Ànduñoo Mame Ndiaye Savon ngir dëggu, xaalis lañ àndeek moom.
Dëgg la.
Démb gis nga ko ba mu liiwee ne ko naa la daggal billet Dubaay, muy def geste góor jigéenam yooyu. Nit da ngay nite. Bañ ko fi dàqee ci mama vulgaire la dem ànd ak moom, ñuy defante di dóorante di kafante di reetaanante di jaayandoo. Tey jii la gisaat Mame Ndiaye Savon lii mu demaat ci moom. Ñii ñëpp a foo, dañoo foo.
Foo de.
Dañoo foo ba bëgg a dee. Mama nag dafa doxul ci yooyu. Looloo ko naqari. Mbir mi laalaake la, loolu lay bañ a dégg, laalaake suuf moom lay bañ a dégg, par la force da koy dégg.
Waaw, dëgg la, laalaake.
Waaw, comme gars yi ni ñuy bañ a déggee sëñ Bada, dañ koy dégg par force.
Waaw, dëgg la.
Par la force dañ koy dégg. Waaw, Mara du peuple.
Waaw.
Yaa fi ne.
Waaw, dafa leer.
Barki Serigne Saliou, yaa fi ne.
Waaw, jërëjëf waay Asu waay.
Waa kay, jërëjëf waay, merci beaucoup.
Yàlla fay, jërëjëf, jërëjëf. Mais maam kii, maam ziar naa la, maam Fatou waay, maam Fatou Ndiaye, na nga def? Maam Fatou, bu dee yaa ngi dégg, tijjel micro bi. Lu xew? Ah, Maymuna, ziar naa la. Maymuna, na nga def?
Sëñ Bada, ça va, yaa ngi si jàmm?
Tey yaa ngi baax.
Maa ngi baax, waa xanaa di la sant rek.
Waaye fii lépp yow laay.
Wax dëgg fa Yàlla, yow moom nit ku baax nga, wala nga ne kenn fayu la.
Déedéet, duma def lu nekk.
Ñun ko bëgg mama rek ñu bëgg ko.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Tey wax dëgg Yàlla, man dama laa yàgg bëgg, te lii da koo gën a yokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Gis nga nit da ngay am nit ñu koy waxatee. Gis nga fii jaaykat yi ñi nga gis TikTok bi yëpp, ñu nekk ay jàmbaar bi liggéey, gisoo kenn seen yaay mu ne fàng fàngaal ci internet bi.
Déedéet.
Mais benn famille rek, benn famille rek mu ngi ci internet bu lakkale.
Doy na waar.
Chaque jour ñoom la, chaque jour ñoom la.
Wallaahi.
Te lii tamit du ma sax nu ma ko mën a waxee. Mama deful kenn, waxul kenn, mu ngi liggéey liggéeyam. Ñun ñëpp wax dëgg fa Yàlla, man ma mama référence laa ko def, ndax jàmbaar la.
Waaw, ndeysaan.
Jàmbaar la, wax dëgg fay lu ma amoon lu may wax moom, lii nañ ko bàyyi mu liggéey, ndax lii lépp tonton Bada lu ko wër mooy soxor kese. Te gis nga benn affaire dafa am, gis nga jamonoy jooja golo ba ci Maison Rose ba ci la maam jëfur woon. Fi mu ne nii building la set bii moo waral coow li de.
Waaw, dëgg la kay.
La set bii, la set bii moo yëngal ci dëkk bi de. Yéen xamoo leen maam dafa soxor.
Dëgg la, c'est vrai.
Pour moom moom rek moo war a am, kenn warta am.
Moo war a am.
Mais xamuñu maman ne ñoom ñoo ko tuddee laalaake, mais xamuñu sax laalaake. Su ma doon maay ñoom dañ ko bàyyi teg ko ci suuf, dañuy yàqal seen bopp rek. Soxna Bada, maa ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Vraiment ku baax nga.
Jërëjëf.
Jaayoo sa ngor. Wax dëgg Yàlla Jaayoo sa ngor.
Non, Yàlla tere. Non, yow.
Nit ñi lay def, nit nite.
Yàlla tere.
Jaajëf waay, merci beaucoup.
Moom du benn sax.
Wallaay bokkoo ak ñoom. Billaay bokkoo ak ñoom.
Sama sama na nga def?
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, naka yi tey? Ñu ngi lay ziar.
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Waa, sant, alhamdulilah.
En fait, man benn question laa am ci lu may laajte. Parce que tey dama dégg ñu ni plainte bi dañ ci bind ni ko yaayu Savon dafa ne mama dafa fóon Awaskiti ma nekk Dubaay. Plainte bi loolu ci la bokk, waaw wala déet? Damay laajte rek nag.
Mu ne mama mu ne
Mu ni mama dafa biisu da xam mama live na.
Waaw.
Ba ni maa ngi biisu Awaskiti.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw, non, c'est normal parce que Non, c'est normal.
Léegi damay laajte.
Xam nga Plainte moom bu maanaam xam nga ñoom dañuy seetaan vidéo yi, dañuy teg vidéo bi, teg lépp.
Am sa nit.
Léegi yow dañ lay laaj rek, loolu c'est normal, mën nañ koo ci mën nañ ko cee laaj, mën nañ koo laaj xëy na loo séq ak moom ba koy bisu wala affaire yooyu quoi.
Waa léegi.
Maanaam.
Waa léegi nit waroo am sa nit, damay laajte rek, nit waroo am sa nit mu bëgg la te Yàlla rek tax, Mayee ko xaalis. Yaa ngi dégg, corrompu woo ko, toppee woo ko dara.
Waaw.
Mu lay jàppale te Yàlla tax. Léegi moom bu lay jàppale, boo amee sa problème mu ñëw di la soutenir, amoo droit gërëm ko wala?
Waa léegi du moom mi ngi nii, mama Naar Savon du mi ngi noonu taxaw di gërëm Kaliphone Sall.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni yàgg nañoo taf yaayam di ko wax du n'importe quoi, di ko saaga ndey matin, midi, soir, H24. Mais nañu waxante dëgg, man su ma gisee ñuy faral waa côté bee, man damay choqué. Nekk leen ay nit, gis nga naa fekk baaxul. Xale bi amul nday, mais ñun ñooy yaayam, ñooy baayam, ñooy papaam, ndijaayam, di jëkkëram. Ñun sénégalais yi ñun te ñoo koy soutenir ba mu neex. Ñu xool nag lu ci waay mën. Gis nga, xam nga kañ la doon neex nag? Ah, tey jii police jàpp xale bi, dina mel ni ba Macky Sall jàppee Sonko.
Dëgg la.
Dina neex, dina yëngu, barki Seydina Mouhamed. No dafa am loo xamante ni nii c'est pas normal, dafa am loo xam ne dafa ñaaw.
Non, dafa ñaaw moom.
Nit kenn du ko topp ba mu sës.
Ay land gee metti nga xam nga.
Doomu aadama kenn du ko topp ba mu sës, c'est trop. Tey sama xol bi tey dafa jeex, damaa mel ni xale bi sama biir bi laa ko jur, barki Seydina Mouhamed.
Ni mu demee fay Fay land gi dafa metti de.
Yéen yi dafa ñaaw.
Ni mu demee
Non, yéen yi dafa ñaaw. Gis nga nit da ngay gëm Yàlla. Moom sax ba tey sax, ba tey sax, ah, fayut de, ba tey fayut. Ñu koy bëgg, ñu ngi koy bëgg ba tey.
Ah, mais dem
Mais gis nga doomu aadama soo gëmul Yàlla, doylu woo ci lu nekk ngay dugg. Man maa ko gënoon, man dama ko bëggoon ba danaan live bu taalee live am 10 heures, maag moom ba 4 heures.
Ndeysaan.
Mu dagg live bi, ma coupé defi samay activité. Waaye léegi man mënatuma koo xool léegi, parce que nit kenn du ko toroxal.
Dëgg la.
Du na ngeen a bëgg mu neex, nañu arrière cassette yi ngeen xool. Mama dafa yàgg bëgg Maam Njaay, di ko waxal ay baax baax, di ko gërëm ci kanamu ñëpp. Dañ daan dem xew, mama wàcce boppam. Nañu waxante dëgg, nañu arrière cassette yi rek te waxante dëgg. Mama wàcce boppam, jël micro di ko way, di ko tagg, di ko way, di ko tagg, di ko way, di ko tagg ba yaramu ñëpp di daw. Nañu waxante dëgg te Yàlla rek tax. Te mama pourtant ëppalewul dara nag. Maam Njaay ëppalewul dara mama. Jigéen la, muy jigéen mu jongoma lool nag. Jigéen la de. Mama dafa jongoma aller retour, ginnaaw ak biti. Bu Maam Njaay taxawee, mama ñu taxaw, duñu xool maam yow. Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Mais xoolul loolu, dafa wàcce woon boppam, ànd ak kii bëgg ko, di ko tagg ak lu ko Maam Njaay lépp lu mu ko bëgg a defal tamit.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Xoolul loolu ndeysaan, mu bëgg ko rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Barki démb laa doon seetaan vidéo yi nga xamante ni seen togg ba 2S. Tamay topp mama. Mama dafa jël micro bi rek dar Maam Njaay, te boobu dañoo xuloo woon de. Mais dafa wàcce boppam ndeysaan, tagg ko. Tama yeeg ñëpp di tëgg, mu koy way, tëgg yi dal Sénégal, ñëpp kontaan, mu longu ko ndeysaan, Maam Njaay may ko xaalis.
Dëgg la.
Mais gis nga doomu aadama kenn du ko topp ba mu sës. Yàlla sax nee na nit bu la tooñee fayul na mu, boo ko mënta muñ fayul la tolloog tooñ ba. Man de mama wa ma gën, man Sow la jéeri mii di wax ak yéen.
Dëgg la.
Mama dee ma gën xool man bu doon man xolal.
Dëgg la.
Wax naa ay bal parce que nit kenn du ko topp ba mu sës, te mama muñkat la, jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te bu mu tiit, bu mu ragal, bu mu daw, ñëpp sénégalais yëpp a ngi ci ginnaawam. Dara du xew.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñii ci boppam ñoo war a may nit ñi jàmm. Lu ma fi wax nag mu nekk erreur, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf, jërëjëf, c'est bon. Kàddu Merci waay, Yàlla na Yàlla fay, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Issa, Issa, ziar na la.
Sëñ Bada, sëñ Bada, bàyyi nga ma de.
Issa, man yow yaa ma bàyyi. Issa kay ah.
Ah Bada, yow ba nga ma.
Ah Issa, yow da ngay jëlee.
Yaa ngi si jàmm.
Jëlee na.
Jëlewu ma ak sëñ Touba, damay gis parfois sa statut, ma ne xam message sëñ Bada, ma ne ah naa bàyyi rek.
Ma say kado wootoo timbi moom kay nag ma embargo, nag ma embargo bu ma yëg ko rek, embargo bi kay moom yëg naa ko, yëg naa ko nag wax dëgg Yàlla.
Maa ngi jéggalu, sama nijaay nga, sama nijaay nga, naa la message.
waaw ma rek, Waaw ma, d'accord naa. Léegi man embargo bi moom yëg naa ko, wax dëgg Yàlla yëg naa ko. Léegi jeex na. Ah.
Waaw.
Waaw, jeex na léegi, kon léegi xuloo bi jeex na.
Waaw.
Embargo bi moom yëg naa ko, moom yëg naa ko bu baax a baax a baax sax moom.
Jeex na, jeex na.
Ah, kon baax na, kon jeex na, ziar naa la siifal.
Ba yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar.
Man fi may commencé mooy ni mel ni. Ok, fi may commencé nii mooy ni mel ni ñun ñoo ko si ñoo ko ràngati, parce que fàtte xaju fi. Man Bada, man maa nekk nit boo xam ne je suis trop véridique, mooy que il suffit nga toroxal nit benn yoon rek, man boo baaxul sama kanam milliard pare naa
Si yow. Bi ma génnee si moom mooy mu uli taabam.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Biñ juboowee tamit dama ne àddina mu solo. Mais buy toroxal ay nit ñuy reetaan naan kii mu naan dara safu maak ñu hypocrite yi, ñi nga xam ne naa fekk ngeen ay ñi moom lañ mel, toroxalkatu nit yi di ko jàppale.
Wallaahi, wallaahi.
Bi mu jotee Mami Cobra ci ñu bëri naan patati naana. Gis nga sëñ Bada, man leen rek xaw ma lan la, bizarrement depuis bi affaire yi commencé dama ne est-ce que dama posé question, ma ne est-ce que kii dem na si bàmmeeru Eva baalu ko ak sama benn xarit ni ma lu tax nga ko, ma ne ko parce que nit mën nga di ko cokkaas fekk yow mën naa ñëw ni sëñ Bada sa bopp bu ndaw bi yow doo ko jëlee neen, man ñu ñëw ni ma isa sa bopp bu ndaw bi affaire bi daf may jàpp.
Daf lay dëgg la.
Te loolu nit ki même bu la ko waxul àq boobu rek baaxul.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Donc merci. Donc man li ma gën a gis na baalu ak te maman ñëpp dañ naan dafa hypocrite, mais Bada yow am nga ñaari jikko, côté bu baax ak bu bon, du dëgg? Yow bu la neexee nga ñëwee ci TikTok bi côté bu bon bi, fekk boo wéetee sans sa connexion yaa gën a baax ñëpp. Am na ñoo xam ne dañuy indi seen côté bu baax bi ba nëbb seen jikko. Mais nañ waxante dëgg, fii kenn mësu fee gis maman saaga nit, toroxal nit wala mu def benn affaire boo xam ne kon nit ki tant que wanu la lool bu ni dafa hypocrite. Man hypocrite baax moo ma gën a hypocrite baax boo xam ne dama siy boole ñàkk kees ak réewande. Donc maman biñ jàpp nii ne danga koy porter plainte, mais attends, daa nar a sonn rek parce que ñëpp ko bëggoon. Life am doon yéeg ay millions dem ba nit ñi di wàññeeku, bu yàggee bu rombee day ngay saf si nit. Te naa la wax benn affaire, bu taxawee xale bu mag di wax moom xale bi dina ko saaga ndey, ndax amatul benn xale amatul respect si moom. Donc yor sa xaay ba kenn joxu la cër, ban sens la am? Bu dee loo defal nga wax ko, ban sens la am? Mais maman biñ bëgg a toroxal, man hypocrite am bi ñu naan moom la def moo ma gënal ñëw indi si réseau bi toroxalaate nit wala kii nëbbal sa jikko. Réseau la li la fi indi, indi ko fi muy jaay kafre, boo pare jikko boo mënti yor yaa xam wane ko si suuf. Mais génnewul vocalam, kenn gisewu ko mu saaga ndeyam, respecté na jëkkëram, toog na ci wetam. Mais maman moo neex yaay fa nga bàyyi. Mais xam nga affaire bi lan la? Man su ma nekkoon maman patt bu yàgg bu yàggee tàppen nga damay taxaw wax li ma bëgg a wax, ñu xam ni que jooy yi ma doon jooy du tàppet. Maa am na ñoo xam dañoo am faible. Man parfois am na sama benn xale bi dama am si moom faible, mooy que su ma ko naree wax li ma metti damay am xolu mbëggeel bi moo koy téye. Mais bu dee mbëggeel boobu la ñuy jàppee ci faible am lu ne ñu koy tong-tonge pour lan la? Mais man yenn tim yi nag, man bu ma naree topp benn nit sama àddina Yàlla naa dee, ndax danga koy xoolee sa yaay nekk ci biir koñ di topp benn mère, gis nga ni muy mettee sa xol. Moo tax man namuma ñaanuma Yàlla di topp benn nit bu si biir ki naan tim diw tim di xalaatuma ko. Ma bokkaloon sama yaay koñ muy topp benn mère ni mu may mettee du ma ko mus a def. Mais daa Yàlla baax na, kii gisagul dara, maa la ko wax nii sëñ Bada, kii balaa déwén incha allah dina moom mooy juutu di baalu àq. Parce que toroxal bu yaakaar yaa ngi koy def nit ñaa ngi reetaande, mais après conséquences yi di ko gis de.
Loolu koy tàmbale na ko fi mu toll nii, waaw.
Du tàppet sax, mais billaahi dina ko mës a gis. Parce que mu ngi juutu de, moom dafa war a reculer waat instant baalu àq, defaraat toogaayam, jéem a construire comme ay moroomam. Place baa ngi nii pour naqaram Mami Cobra ana mu tëju ko léegi Ouest Foire fii. Loolu yëpp defante yooyu pour lan la? Luy ubbi baax na sëñ Bada.
Tëj bi de moo la gën a xam, moo la gën a xam, ndax moom du c'est la première fois mu am place Ouest Foire, njëkkoon na am place Ouest Foire. Du seer de, jërëjëf.
Place bi mu njëkkoon yow ñoo ko jox si boppam.
Voilà, gis nga du c'est la deuxième fois de, mais defante rek la wane na Mami Cobra moo nekkoon ci place, maa ko jël, mais gis nga ko la Yàlla def. Maam banlieue bi nga xaj, yow xajoo ay côté kii ak yooyu nangam ak yooyu, xajoo ci yooyu, yow banlieue bi nga xaj maam. Waaw, ci banlieue bi nga war a yem, loolu mooy dëgg. Waaw, yow nitu banlieue nga, essayé nga ko benn jàllul, nga bëgg a essayé waat mënta dem te du dem, du dem. Waaw, gëmal Yàlla, voilà, gëmal Yàlla, loolu mooy dëgg. Waaw, kii bi sax xool man lii laa gisul parce que voilà. Léegi nag gars yi nanu waxtaan ci réew mi tuuti nag. Waaw, sénégalais yi nañuy bàyyi lu jub ñu dugal ci politique, politique yi ko nax leen, jaxase seen xel yi, génn leen ci loolu. Dama ne waxtaan na neex boroom kër. Lii di xew ci réew mi, jàpp nañ Farba, jàpp nañ Lat Diop, bracelet Badara Gadiaga bracelet. Dama ne leen du Ousmane Sonko, man maay wax ak yéen, du Ousmane Sonko.
Nekku ci. Golo gu jug attaqué Ousmane Sonko. Madiambal Diagne, nee naa leen saa buñ ko joxee plainte, woo ko ne ko suba ñëwal, dal la soxla, am nga fi plainte. Buy xëy buy couper téléphone bi sax, mi ngi xalaat bu xëyee lan la war a attaqué Ousmane Sonko, yëngal réew mi. Ba tax na bu ñëpp focusé ci Ousmane, fàtte Madiambal, te Madiambal dafa war a wuy ji ba léegi. Madiambal, da nga am ay plainte, amaat ay plainte, amaat plainte, amaat plainte, sa doom plainte waat la. Yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yow la ak justice, demal nga wuy ji. Jàpp bin jàpp Farba, Badara Gadiaga, Lat Diop, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Dama ne réew mi am na boroom, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy jiite réew mi. Moom na ni laaj lu xew ci réew mi. Kon buñ jàppee ay nit, donte tey bu da fekkoon Ousmane Sonko moo leen jàpp di def lu ko neex, bu boobaa da ngay di nga gis bu dee Diomaye responsabilité am la mi ngi ci, dana ne hee Ousmane, ba mu ne waa, mu ne ko bàyyi li ngay def te ñu liggéey. Mais Diomaye deful loolu, dafa toog di seetaan. Réew mi bu doxul, nan ko laaj Diomaye. Réew mi bu taxawee, nanu ko laaj Diomaye, du Ousmane Sonko. Nanu bàyyi lu jug ñu ne Ousmane Sonko la. Wax naa leen ko fi bu yàggul, avant CAN bi, final bi di jël, maa njëkkal taxaw fii ne leen Ousmane Sonko tëjul Lat Diop, parce que da ngeen di dugal, dafa am benn vidéo boo xam ne xale yi dañ koy faral di dugal, mooy bi Ousmane Sonko ñëwee Géejawaay ne yow dinaa la tëj Lat Diop. Waxu politique la rek, mais waat naa ci Yàlla ne Cheikh Diba la. Cheikh Diba moo nekk ci biir Pastef ba pare di koñe waa Pastef, ndax mooy ministre des finances, financé wul dara, lépp a ngi taxaw. Léegi bu ñuy saaga ndey Ousmane Sonko dañuy saaga, bu ñuy taf Ousmane Sonko dañuy taf, bu réew mi mettee ñu ne Ousmane Sonko, bu sa ginaar deewee ñu ne Ousmane Sonko, suñ pelentee Madiambal Diagne ñu ne Ousmane Sonko, suñu jàpp ku maanaam lu xew ci dëkk bi ñu ne Ousmane Sonko. Waaye arrêté leen loolu nag. Mara du peuple loolu lay bañ, Mara du peuple injustice lay bañ. Faruma fenn, man faruma fenn, waaw, faruma fenn. Xam nga far day am, dañuy xam ne kii politicien la. Man bu yeboo ngeen noppalu ci man. Bu dee da ngeen a jàpp ne dama far fenn, wala ngeen di abonné, wala ngeen di j'aime, wala ngeen di vie, da ngeen di nax seen bopp. Man fi peuple bi ne rek fa laa ne, dëgg, vérité kese fa laa ne. Billaahi, loolu kese la. Dëgg nga dafa neexul, mais dama ne nanu bàyyi caaxaan yi te dem liggéey ji. Bu ngeen amee lu ngeen di wax, ngeen wax ko ki nga xamante ne nii moo jël ay espion di complot ak ñoom, ah, kooku ngeen di waxal, mais pas man. Ak di fay ay sénégalais ñuy toog ci ay plateau suba ba ngoon di yàq Ousmane Sonko. Lu xew ci réew mi, seetlu leen baax, ñu ne Ousmane Sonko. Mais yéen sénégalais, da ngeen a fàtte ne yéen dénkoo leen réew mi Ousmane Sonko. Réew mi dafa am borom, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dénkoo leen ko Ousmane de. Ba lu jug ngeen ne Ousmane, gën leen ci li ngeen ne seen caaxaani laa wax. Madiambal Diagne mii manipulateur la. Maa ngi wax ak yéen sénégalais yi, dimbali leen ma bu ko kenn politiquer. Ñu naan ay Ousmane Sonko dafa wili pande jabaru Cheikh Diba ba mu porté kii, ba mu porté plainte Cheikh Diba yu kenn xamut ak nangam. Ma ne yooyu ay waxu kasaw kasala, waxu caaxaan. Gars yi di ci profito, di dem ci plateau Sen TV yeeg nangam ak yu ne, di xoggamtiku, di duul, di day, di dajale. Ah, te li ñuy wax yépp xam na ne ñoom ay fen la. Nan génn ci loolu. Waaye Ousmane amul jot boobu nga waxtaan, wax dëgg ca la. Nit tamit loo ko bañ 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 bañ, da nga koy waxal jikkoom. Sëñ bi Ousmane Sonko, nee naa leen gerte gee mu def ca njaareem, te man may ditu njaareem, dëkk Jurbel. Man lu waay def ci Jurbel man nga ko defal, ndax man fa laa juddoo, fa laay safoo. Su ma dee sax fa may denc, ndax man fa laay denc. Boo demee ci armée Jurbel, am naa am dama fa am appartement bu baax boo xam ne fa laa denc samay maam, ah, sama maanaam sunu samay famille daal. Waaw, mooy armeeru kër gu mag gi yi nga xamante nii sëñ bu mag bee ko rëdd.
Wallahi Jurbel, Jurbel, armeeru Jurbel yi, boo demee appartement bu wow kongu laa fa yor bu xeere. Waaw, man su ma faatoo fa laa bëgg ñu denc ma. Waaw, foofu lay safoo. Xoolal gerte ga nam ko def, na ko Ousmane Sonko def, ndax dafa fekk ñuy jënd 250 000 tonnes, mu wañaar seen loxo ne leen 450 000 tonnes. Mais Cheikh Diba dafa bañ ne du financé. Te Cheikh Diba nee na, te Cheikh Diba li mu doon tey Ousmane Sonko moo ko def. C'est-à-dire dama xam yoo xamante nii su may wax day jaaxal ñenn ñi, mais bu mu leen jaaxal, parce que man damay gëstu. Du ma dégg tel rek na damm na, man damay am information yow kong. Moo tax bëri na ay projet yoo xam ne mi ngi taxaw, Cheikh Diba moo ko téye ak directeur cabinet ak Amadou Ba mii complice la. Amadou Ba mii complice la ci nguuru Jomaay gi. Maanaam Jomaay xamatul sax fu mu jëm, parce que tellement dañu ñëw di ko tàqaleeg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam na loolu nag. Ousmane Sonko dafa am ñetti problème. Problème yi mu am mooy bi ci njëkk, xam na ne ñii bëgguñu ko, dañ koy xeex. Mais problème bi en est ñii ak diggante ak Jomaay, dañoo jekk Jomaay njatt ko. Jomaay munu leen a bàyyi, mënut a bàyyi ay Cheikh Mimi Touré ak Cheikh Diba ak Abdourahmane ak ñooñu ñëpp. Fi mu toll ni Jomaay munu leen a bàyyi, te Sonko xam na loolu. Sonko nekk ci biir di rayanteeg ñoom. Dañu fexe ba noot Sénégalais yépp, noot jënd télé yépp, jënd rajo yépp. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko, te Sonko nga dénk ko leen ko réew mi, joxoo leen ko réew mi nga tamit de. Waxtaan wax dëgg ca la nga Sénégalais yi joxuñu ko réew mi de. Jomaay nan jox réew mi, mooy diriger. Waaw, Sonko capacité am ci réew mi bariwul de, ndax lu bari dañ ci dëgg seen tànk teg ko ci. Lu bari di xew dañ ci dëgg seen tànk teg ko ci, ëpp ko doole. Ba léegi nii may wax ak yow, ba léegi nii may wax ak yéen, man nga politique ma, dama leen wax, mais li xew ci réew mi laay wax ak dëgg laay génne wax. Politique ma de, faraluma kenn, wax naa leen ko, ànduma ak benn politicien. Man ki ñi peuple bi àndal laa àndal. Waaw, mais daal duul yeeg manipulateurs yi, manipulation yi dafa bari, dafa ëpp, dafa ëpp nga wax dëgg Yàlla, parce que tamit ñun ñëpp ay sénégalais nan. Sonko sénégalais la, munul lu xew ñu ne mooma. Yoonam nekkul ci Farba. Sonko tëjul Farba, tëjul Lat Diop, yoonam nekku ci. Billahi man maay wax ak yéen, dama ne leen seet leen benn mbir, bu fekkoon ne moo ko def, Farba bu desee ci kaso bi nii, Farba bu desee ci kaso bi nii, du Sonko, Jomaay la neex. Sëñ bi, waay waay waay, sëñ bi, yéen tamit li ma leen wax ni kay jarul sax, amul làq-làq la wala information bu nëbbatu. Jomaay mooy kilifa gi, moom mooy boroom kër gi, moom moo géré këram. Lat Diop bu toogee ci kaso, bu toogee këram ñu takkal ko bracelet, Badara Gadiaga ak Farba, dama ne Jomaay la, du Ousmane Sonko. Wallahi du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko talul gaañi. Man kay basé wu naa pour wax leen dëgg googu ngeen mën koo dégg, ndax ki leen doon wax loolu am na keneen ku leen ñoo xam ne bu leen ko waxoon du ngeen ko dégg, ndax da ngeen naan kii fii la far wala kee fee la far. Mais xam ngeen ne yéen ñi may seetaan, yéen mënoo leen maa canaliser ne fii laa far fudul ci peuple bi, l'injustice. Yéen ñi may seetaan, yéen xam ngeen loolu, ndax bu fekkoon dañ may fay may wax, du ma waxee nii. Déedéet, ñi nuy fay ñuy wax duñ waxee nii mukk. Dem leen ci plateau yi, dem leen ci plateau yi wala yenn gars yi xam nañ dëgg gi, mais duñ ko wax. Xam na ne dañuy acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, lu xew ñu ne Ousmane la. Mooy angu lépp, Ousmane ay angu lépp, ñëpp moom la ñuy dóor, moom la ñuy saaga, moom la ñuy taf, moom la ñuy ŋàññ, moom la ñuy wax lu ne. Te Ousmane jiitewul réew mi. Sénégal, il faut ngeen delloo seen xel tuuti. Jiitewul réew mi, du kilifa gi. Yii fi xew yépp Jomaay la, du Ousmane. Maay wax ak yéen, yii fi xew yépp du Ousmane, yoonam nekku ci. Lii nga bëgg naa mu leer seen bopp ba ngeen jàllale message bi que yoonam nekku ci. Duma wàcc di seex, man duma wax di ci delluwaat.
Du ma wax di weddi sama bopp. Yéen xam ngeen ma, yéen ñi may déglu xam ngeen ne man dama sincère, dëgg rek laay wax. Lii xew ci dëkk bi yoonu pro nekku ci. Nanu bàyyi jàmbur. Madiambal Diagne na dem wuy ji, na bàyyi Ousmane Sonko. Yéen du ngeen seetlu benn affaire? Madiambal Diagne kenn rek la amal affaire ci réew muy Ousmane Sonko. Chaque jour nga jëfee Ousmane Sonko. Madiambal Diagne bi muy génn réew mi, gars yi daf leen a neex, bu leen neexutoon du mu génn. Li Ousmane Sonko di kaas noonu, ah baax na, Yàlla baax na, na dem rek. Waaw, Yàlla baax na. Mais li ma leen wax nii dara du ko dindi. Li ma leen wax nii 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 dara du ko dindi. Ñii ay dëmm nan, ay dëmm nan laa wax, dëmm yor seen xaay di fay gaay yi, di fay influenceurs yi, ñuy yàq di jaxase xelu sénégalais yi ak esprit sénégalais yi. Waaw, mais ñii ak Sonko jotewuñ dara, te bis buñ génnoon ngeen xam ne jotewuñu ak dara Ousmane Sonko. Bis bu Farba génnoon wala ñu tekki bracelet ba lat wala nangam, ngeen xam ne jotewuñu ak dara Ousmane. Billahi man maay wax ak yéen, jotewuñu ak dara ñoom. Xam nañ ne ñoom Ousmane Sonko jotewut ak ñoom dara, mais Ousmane moo weex donc lu jug ñu ne mooma bëgg ko féewale ak sénégalais yi, di yàq deram, di ko yàq. Dafa amul pexe nag, Ousmane dafa amul pexe. Moo tax ay nitam tamit nii rek nañ mën a réaliser. Moo tax ñuy nekk ci TikTok bi, xam naa di saaga ak kenn, parce que dañu amul fu ñuy jooyee seen naqar quoi. Parce que dafa metti di tuumaal nit chaque jour ba pare sénégalais yi duñ ci bàyyi xel. Du ngeen yeewu nga tuuti yéen tamit, jàpp leen ci, yeewu leen. Ah, loolu mooy dëgg. Waaw, tey nag li ngeen am yaatu na de. Tey moom xaw naa fi yàgg moom. Waaw, su ma fayaatee nii, ah waaw, ba moytul, ah samedi ngeen may gisaat de wala vendredi. Waaw, tey dama fi xaw a yàgg parce que dama amatul temps. Waaw, temps bi léegi mayatuma ko. Waaw, yéen a ma gën a xam. Waaw, mënatoo fee nekk di kii. Xam nga rek sénégalais yi noonu la quoi, boo nekkee ak ñoom doo leen miinal sa bopp trop. Waaw, sénégalais moo mel noonu. Waaw, noonu la demee de. Fulla rek, farata rek, farata rek. Waaw, xam nga nag am bis yu rëy yi, nag yu rëy yi daal di génn. Waaw, noonu la demee. Fi mu toll nii moom toogaay boobu laa toogee. Waaw, dañuy xaar bis yu rëy yi rek, ñu jiital nag yu mag yi, tubaarkàlla ñu génn. Waaw, moo tax mënatul yem. Te xam nga en tant que malade du peuple, donc gaa yëpp maay seen njiit, maay seen sëriñ, mënatuma yem ak ñoom, mënatuma fee nekk ñoom chaque jour, mënta nekk. Faaw ma am lu ma leen bàyyee tuuti. Waaw, di contrôler, di toog, di superviser nag, di seetaan lépp, di xool lépp, di teewlu, jël sama temps. Waaw, toog ba mu leer ma génn. Noonu laa koy joobee léegi. Waaw, loolu la de. Léegi nag xam naa ne tey dama ne woon danaa fi am 2 heures temps, daa mel ni nga xaw naa fi am 2 heures temps. Waaw, fi mu toll nii nag boo moytuwul damay dem fay, dem tëddi rek, ah, wala nekk samay affaire rek. Waaw, te yaa ma gën a xam moom guddi gi nii sax léeg-léeg ma teg samay xasida jàng, yaa ma gën a xam. Waaw, Yàlla baax na, àdduna Yàllaa ko moom. Waaw, noonu la demee. Loolu daal laay def nii. Kon xam naa ne gars yi maa ngi leen di bàyyi parce que man tamit wax dëgg Yàlla maa ngi xaw a sonn, coonaa ngi xaw a dugg ba baag léegi. Waaye daal li ma leen wax na ngeen ci bàyyi xel, incha Allah rabbi, la 14 ak jàmm février mars, na ngeen ci bàyyi xel. Dinaa dugal affiche bi, dama ko indi dugalul ci téléphone bi, beneen téléphone bi la nekk.
Donc dinaa ko dugal, dinaa ko fi taf ba ngeen gis ko mu leer bu soobee Yàlla. Waaw, kon noonu la. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Bintu, Bintu Jaata waay, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay bëggee bu baax Binta, maa ngi lay bëggee bu wér a wér a wér, di kontaan ci yow. Mel ni nag 2 heures de temps mi ngi bëgg a mat, li ci manqué bëriwut. Naa leen bàyyi rek ba ci kanam, incha Allah rabbi. Waaw, léegi léegi soobee Yàlla, kat na suñu borom.
Saabu. Pak bu 10 000, ma chérie, pak bu 10 000 lan nga bëgg, cheikh yi soxna? Mën naa ko jot na 10 heures la ñu commencé livraison. Parfum pack bu 10 000, d'accord, tu auras deux parfums. Mu choisir la deux parfums, ma defal la.
Chantilly collagène.
Waaw, jëlaatal fee beneen. Ma ti doo baal, jox ma La vie est belle fële. Alhamdulilahi rabbil alamin. D'accord, c'est bon, taalibe sëñ Saliou. Ma tànnal la deux par tànnal naa la deux yi, ma belle. Je te fais le choix de deux parfums trop. Merci beaucoup.
Daa am fi ah kaay.
Kaate waa am na foofu, des na. Kaate chantilly bi des sax bariwul. Moo crème de visage, xaw ma kañ laay toog pour mën ko defar. Crème de visage ban jour laa koy defar? Ma bàyyi ba suba si guddi, ma teel a wàcc.
Maa ngi leen ziar, maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen jox seen wàccuwaay.
Wala Mrs Wey bi sax.
Maa ngi xool nu ngeen def Sénégal, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Yeah, bro.